Baax ci bisu rajab bi première bi ñun amuñu lu dul Serigne Touba. Tànn ci sëñ Fall muy suñu féete.
Dëgg la.
Am na solo lool, xol yi sedd na bu baax a baax. Baye Fallou Gaye ziare naa ko mbooleem ku dugg ak ku dugg. Maa ngi ziare ñëpp, bàyyiwuma kenn, ndax bis bi daf ñuy fàttali lu baree baree bare.
Ndeysaan.
Ñun samedi duñu am fenn. Wallaahi lii seede bi mooy ku dégg di nga xam ne lii dëgg la ci ñun.
Ndeysaan.
Ndax ñun ci Alaaji Ñang ba nëgë ni samedi amuñu fenn, bu nit ñi seetaan télé ñu ngi tëdd suñu lal sàngu di déglu suñu rajo. Kon tey bu Baye Fallou Gaye xaar yaa fii nu mu tëdd asalem raay bu waxee lii suñu xol day gën a sedd, gën a dalati.
Ndeysaan.
Ñun daal kontaan nañ, te yow tamit ñu ngi lay bàyyi ak Serigne Touba te des ak Serigne Touba.
Naka tu tànk ba?
Mi ngi fi, mi ngi fi. Nday Nogay la tudd, ñaanal leen ko bu baax a baax a baax.
Amin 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 amin, ndeysaan.
Ñaanal leen ko bu baax a baax.
Jërëjëf, ndeysaan.
Ñu ngi ziare bu baax a baax.
Ndeysaan.
Tawfeex ak taysiir ci barke Toxfatu Mutadana.
Jërëjëf Sylla, ndeysaan. Kookoy suñu yaa Kumba Sylla, ndeysaan, ñu koy ziar di ziar sama yaa Awa Seen, yaa Joor ba bëgg fàllu, ah yaa Anta Ngom, ñu ngi koy ziar, xaritu Baye Fallou Gaye, soppe Baye Fallou Gaye. 88 628 05 54 Tuhfatou Ngoog.
على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم.
Salaamaaleykum.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Serigne Touba.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
Jàmm bu ko santul bu ne.
Ah.
Gore woo iñaan la jàpp mbaa nga matal ba nga dem.
Baye Ishaq Murid Sadix.
Ñoo ngi lay ziare bu baax sëñ Moussa.
Yaa baax.
Dama xëcc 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 ba sonn, ma ni tànk dugg ma moom du ma tëdd.
Yow yoon yi bari na.
Waaw, jaar naa ci kaw, jaar suuf, jaar ci pont yi, jaar ci tunnel yi. Waaye man ni tey moom dugg rek.
Ndeysaan, ñu ngi koy tuubal de.
Di bëgg si jëmm ji, di li fi jot a jaar yëpp ñoo ngi koy bàyyi xel.
Ndeysaan, ndeysaan.
Damay jël lépp rek teg ko si segam weeru sëñ Fall lañ ne. Dama koy teg si sama jëwriñ sëñ Fallou Gaye xar Yàlla rek. Ak sëñ Fallou Gaye asalem raay ba. Su dee yaay Faali moom dama koy teg suñu yaay yaa joor ba bëgg Fallou. Ak suñu yaay ñi nga xam ne moom mooy yaa Awa Diouf borom café gi bëgg Fallou. Yaay ñu séddale.
Dëgg la.
Su dee soxna yi rek.
Ndeysaan.
Ma teg ko si loxo soxna Ndey Diouf mu génn moom tamit. Ak soxna Marème Bey.
Waaw, ñetti mbaar.
Soxna Sarata Ndaw. Soxna Fama Diop, soxna Marème Diaw.
Ndeysaan.
Soxna yooyu daal ñu teg ko ñu séddale soxna yi. Waaw, ñëpp a ngi xëccoo nag bëgg Fàllu numéro 1, man nag numéro 2 bi laay bañ kenn xëcc koog man.
Ah, yow bàyyi nga ñëpp ak un bi, waaye yaa ngi ci deux bi.
Man deux bi kay coow laa ciy bañ. Deux bi kay bëgguma si coow, na ñëpp jël un bi moom gis naa ñu koy xëccoo.
Waaw.
Waaye nag un bi moom nañ jël, waaye deux bi bëgguma si coow.
Yow de ku la ci fekk yaa ko tooñ, moo la tooñ. Kon
Waaw, ñoo ngi lay siyaare bu baax di rafet lu fi jot a jaar yëpp nag.
Dëgg la, dëgg la, ndeysaan.
Di jaar waa ëxlu meewu Daaru Salaam. Teg ko suñu jëwriñ sëñ Seex Ndaw Baye Fall.
Baye Cheikh Ndaw, waaw.
Mu wasaare ko. Sëñ Modou Faye Touba Tëngéej. Ak sëñ Baaba Ndiir borom moto bi. Ma solal ko essence rek mu daal di may wëral.
Waaw.
Kafe ngoon geeg beñe yeeg tàppalappe yi mu génneel ma ko rek joxal ma ko mbokk yi. Taalibe yi.
Ndeysaan.
Weer bi ñuy dugg muy weeru sëñ Fall comme niñ koy waxee. Muy weeru rajab, Yàlla nekk xéewal. Si taalibe sëñ Touba yëpp. Ba ñu mën a am lu ñu yóbbu sa màggal ga.
Baye Issa Ay ziar.
Waaw.
Man nag dama am ñaan goom dama koy beral saa su ne. Waa nuuru daare ne rawatina ñi daan gont guddi gi. Te waxtu wi gontatuñ.
Waaw, muy taximaani Cheikhul Khadim yi.
Barki sëñ Tuubaa, fu ma toll sama xel day ne ci ñoom, wallaahi.
Dëgg la, mot nañoo ñaanal.
Waaw, dama leen di ñaanal maanaam Yàlla na doon ay ngëneel rek.
Dawuñu lenn lu àddi ak njër rek la ñuy daw.
Barki sëñ Tuubaa.
Waaw, kon dañuy ñaan Yàlla. Si barke sëñ Fall, si barke weer wii. Ndaxte Kazu Rajab daaw fekkoon na ko fi, waaye bañ Kazu Rajab bi jeexee mën naa ne waxoon ay kaa kenn tudd ko woon.
Dëgg la.
Kon nag Yàlla na Kazu Rajab bi fi yóbbaale lépp.
Amiin.
Bu mu jógee si àdduna bi, ndax sëñ Fall mën na ko, weer bi matale na ko.
Amiin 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 amiin.
Ndax sëñ Maam Moor ku dégg waxtaan bi mu ci def si wàllu ngëneelu weer bi. Nga xam ni ay ngëneel yu bëree ci ku ci weer benn weer benn woor rek ngëneel yi ci nekk. Kon loolu ñëpp suñu maase woon wooru rajab bi, ku ne woor ci benn rek jaayante ko ñaan mu jóge fi, feebar bi jóge fi rek, suñu borom mën na kaa def. Ndax mate na ko. Di ñaanal bu baax nag sëñ Aliou Thioune.
Waaw.
Suñu borom dëpp ko kàttan yoo ko xéewal, ndaxte mbokk yi fi jaar yëpp wax nañ ko. Ñun dañuy yàqamte samedi jot bañ mën a wéttalante ak rajo bi. Ak mbokk taalibe yi. Nga xam ne léegi day dundal xol lu mu guddi guddi guddi, mbokk taalibe yi soo doon ubbi ligne bi dañuy dugg di bége.
Kon nga xam ne Serigne Touba rek moo fi ne.
Rek rek.
Waaw, kon dañuy jaajëfal sëñ Alioune Thioune. Mooy li may faral di wax rek, tàmbalee si sëñ bi yem si sëñ bi.
Dëgg la.
Mooy tàmbalee si lislaam yem si lislaam, ndax Serigne Touba génnul lislaam.
Dëgg la.
Kon nag sëñ Alioune Thioune su ne tàmbalee si rajo sëñ Touba bi moom rajo Lamp.
Kokoy Baye Isaaqa ndeysaan di jëwriñu nuuru daare ni taximaanu Serigne Touba yi, dama ko yóbbante nuyoo ci rek ci sama sang ba Baye Sidi Mbacke borom Daaru Salaam, sëñ Sidi Alquran, ñu ngi koy siyaar bu baax a baax a baax a baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Siddiquhul mukabbaru zul haybatil muwaqaru.
Baye Moussa.
Anisuhul musabbaru fil ghaari ba'dal alam. Baye Fallou nuyu na la de, nee ko allo.
Baye Fallou.
Bismillah.
Sëñ Mbaye Sam Mbaye.
Ñu ngi lay siyaare bu baax.
Mbaye Sarr bi moom kooku sama sëriñ la.
Sëñ Mbaye Sam, sëñ Mbaye Sam Mbaye.
Ah, sëñ Mbaye Sam Mbaye, waaw, wax nga dëgg, wax nga dëgg.
Ñu ngi koy siyaare bu baax.
Ñu ngi lay delloo siyaar kay.
Di ko jox wàccuwaayam.
Naka tey?
Mbacke.
Ñu ngi tub bu baax ba maanaam li Baye Fallou génn sa Baye Fallou HLM moomee. Li mu wax sànq si rajo bi ñàkk see dugg wóorul.
Ah, yow sëñ Mbaye maa lay jeex de.
Waaw, sëñ Mbaye jeex ko waaw.
Waaw, naa ko jeex ay ca Baye Fallou, bismillah, 88 628 05 54.
Xam nga sànq dama doon wax ne la.
Baye Fallou baal ma ma fàttali bitim réew 33 841 21 85, 33 841 21 85. Ah, Baye Fallou ayca.
Dama ne la xam nga man su may jàng alxuraan, damay jël sëñ Touba Cheikh Ibra Fall di teg. Man alxuraan loolu moo gën tax ma bëgg alxuraan. Ndaxte léeg-léeg damay àgg ci aaye boo xamante ne bii day dama ciy génn kenn ci ñaar ñooñu. Gis nga bi may jàng benn saar ba gis in kuntum tuhibbuuna laa, yonent bi mooy wax de. Mu ne leen in kuntum
Baye Fallou
tuhibbuuna laa fattabi'uuni yuhbibkum laahu.
Yàgg na ci yoon wi, may ko loxo mu ñëw.
Bismillah.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Baye Fall siyaar naa la, maam Thierno Ibrahim.
Sëñ Koso.
Maam Thierno.
Géejawaay.
Maam Thierno siyaar naa la, maam Thierno zone de captage.
Asalem la nekk, asalem lay liggéey. Borom daaru.
Baye Moussa siyaar naa leen wér a wér a wér.
Maa ngi yeesal bu wér.
Ñu ngi lay
Di leen di kontaane, di leen di kontaane, di leen ñaan yàlla.
Ndeysaan.
Di leen di bàyyi xel saa su ne, saa su ne, saa su ne, nekk seen ginnaaw. Di leen ñaanal gudd fan ak wér ak wér ak sutura.
Amiin, barke borom Tuuba.
Comme li Baye Fall wax rek, ba rajo yi moom di ko bàyyi xel moom. Dafa bokk ci jaamu yàlla sax. Chaque jour man moom depuis boobu ba léegi moom wax vraiment vraiment maa ngi koy bàyyi xel moom, wax dëgg yàlla, wax dëgg yàlla. Su samedi jotee maa ngi koy bàyyi xel.
Borom daaru.
Borom daaru waaw.
Xam nga tey jii gars yi ñu ngi dégg ñu naan tey la journée mondiale bu ñuy màggal rajo. Yow boo doon jàpp ci Lamp Fall, lan moo la gën a marqué ci Lamp Fall?
Lamp Fall man xasida yi rek ñoo ma ciy marqué, man xasida yi rek ñoo ma doy. Xasida yi kese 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 rek doy na ma.
Dëgg lan nga xam ni tey fàttaliku nga ko, loo xam ne ci làmp nga ko gindikoo xam ko ci, loo xam ne umpale woon na la, umpoon na la lu baree bare, loo xam ni ci làmp nga ko xamee ba tey ji yow boo sañoon sol sa dàll dem wëri ji ko.
Mooy jaar-jaar moom Cheikh Rafal.
Tudd nga
jaar-jaar moom Cheikh Rafal.
Ndeysaan.
Lu bëri ci laa ko xamee quoi, ci rajo bi laa ko xamee, jaar-jaar moom Cheikh Rafal.
Talaatay maam Cheikh.
Ci laa doog a xam Cheikh Rafal mooy kan.
Dëgg la, ndeysaan.
Wallaay léegi, wallaay léegi.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Saa su ne maa ngi koy bàyyi xel di ko jàpp. Mooy sama rajo daal man.
Dëgg la.
Même suba teel bi nii 6 heures du matin, 5 heures du matin maa ngi ko téye. Wax dëgg yàlla.
Li ko dalee ci li ko dajee fajaru murit.
Fajaru loolu man bañ naa ko ba sax man wàllu bâtiment la yëngatu, mais bañ naa ko ba ay 9 heures 8 heures lay xëy parce que 5 heures 6 heures du ma nelaw. Maa ngi ci Lamp Fall.
Tey.
4 heures 5 heures 6 heures bañ naa ko ba ay 7 heures 8 heures lay xëy. Loolu tax man ku may liggéey sax dama lay wax ne saa yu may tey baax na, damay liggéey bu fa timis. Waaw, aw ma heure monté, aw ma heure wàcc.
Dëgg la.
Baye Fall boobu mën na ma seede sax. Wallaay li
Dëgg la, dëgg la.
Lamp Fall rek lay déglu man moom ma doy.
Dëgg la.
Mais maa ngi leen di ñaanal parce que ñu baax ngeen, ñu baax ngeen. Maa ngi leen di ñaanal gudd fan ak wér ak sutura. Maa ngi ñaanal bokk taalibe yëpp, képp kuy déglu ci heure bi moom nga koy ñaanal.
Ndeysaan.
Di la jàpp nag yow Baye Moussa, Baye Moussa jàpp naa la bu baax a baax a baax.
Da ngaa baax, da ngaa baax.
Rawatina Baye Fallou, Fallou moom mooy loolu, kooku dama ko berndel quoi, sama sëriñ la, sama lépp la. Mais Baye Moussa yow moom bëgg naa ñu xaritoo ma ak yow, wallahi lesi.
Waaye man de dong.
Wallahi wallahi.
Waaye incha allah dana.
Soo ma gisee nag ku ñàkk solo laa, ku ñàkk solo laa.
Waaye doo ma raw, doo ma raw.
Wallahi ku ñàkk solo laa, aw ma lii de, mais xam naa sama gisee naa waaye sa waay moom mooy loolu quoi.
Waaye doo ma raw.
Di la ñaanal Yàlla rek, di la ñaanal Yàlla.
Amin, amin.
Di la ñaanal Yàlla rek.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Di nuyu ñëpp waay.
Jërëjëf, ndeysaan.
Siyaar ñëpp.
Jërëjëf, ndeysaan.
Jërëjëf Baye Fallou, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Koso, sëñ Thierno Birahim, di nuyu Thierno Birahim, sëñ Koso fële ci Géejawaay marché jeudi, téyeru sëñ Bamba boobu, maa ngi koy nuyu bu baax, di nuyu sëñ Massamba Sylla, nuyu Baye Ablaye Ndiaye, sëñ Mbaye Sam Mbaye. Salaamaaleykum. Waaleykum salaam. Maa ngi lay màggal.
Souleymane.
Baye Souleymane. Seck, maa ngi lay ziar bu baax. Mbaa am nga tawféex? Baye Fallou.
Waaw.
Baye Fallou.
Waaw.
Baye Fallou, maa ngi ñëw ci yow de, sëñ Souleymane, ay ca bismillah.
Waaw, bàyyi ko mu dem.
Ay ca yont Yàlla Souleymane.
Souleymane kay moom. Xam nam solo.
Waaw, borom jinne yi.
Waaw, ngelaw yi.
Waaw waaw.
Maa ngi ziare sëñ Fall bu baax.
Siyaar nañ la lu bare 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 bare.
Ñaanal fan gudd ak wér yaram. Ngërëm sëriñ bi.
Dëgg la, ndeysaan.
Yal na ko suñu borom boole dara Yàlla sëñ Bamba.
Amin, amin, barke sëñ Tuubaa.
Waaw, maa ngi ziare ñëpp, ma di wax dëgg Yàlla rajo bi moom sama rajo la. Doo ko bañ ba sama téléphone maanaam ci heure bi ci laa ko def. Mooy Thiéniere FM 88.6. Ñaari rajo yi daal moom laa am.
Dëgg la, Baye Cheikh Aliou.
Nekk ma di ñoo koy def ñun daal lay déglu daal, li may déglu ma ci jëriñu saa su ne.
Yow lan moo la gën a marqué ci Lamp Fall, loo xam ne yow jàpp nga ko ci tey?
Lamp Fall daal moom li may jàpp mooy maanaam li ñuy def rek dafa tege ci yoon. Tegal nit ñi. Xam nga am murid moom bu daay bu amee rajo boo xam ne dañ ko tuddee Lamp Fall.
Xam murid bu ne am na jël.
Waaw.
Yow lan Waaw, lan moo lay jox ab jël ci làmp?
Lamp Fall moom. Lamp Fall.
Loo xam ne yow saa yoo ko nee toq sam nopp rek ci làmp maam.
Commencé sëñ bi yem ci sëñ bi rek.
Dëgg la, dégg naa la.
Commencé sëñ bi yem ci sëñ bi moo tax lamp man loolu dong moom neex ci Lamp Fall moom. Amul leneen. Loolu dong moom ci neex nag, barki sëñ bi waaw.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi siyaar ñëpp.
Ndeysaan.
Waa ànd sëñ Fall yëpp maa ngi leen siyaar parce
Dëgg la, ndeysaan, jërëjëf.
Alhamdulilah, maa leen ñaanal tawfeex daal.
Amin, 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 amin.
Baye Fallou Gueye xaw ma jëwriñ jëwriñ.
Baye Fallou.
Tey maa ngi doon wax waaye maa ngi jotuma am numéro.
Dëgg la, dëgg la.
Incha allah xam naa bu ma ko mënee am rek.
Incha allah.
Incha allah maa ngi siyaar ñëpp daal.
Jërëjëf sëñ Souleymane.
Taalibe Sëñ Tuubaa yëpp.
Ndeysaan. Ndeysaan, ziar ko bu baax a baax a baax, yonent Yàlla Souleymane, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax. 88 628 05 54.
Yaay borom kéemaan. Sëriñ Modou Bousso Dieng. Sëriñ Modou Bousso Dieng. Sëriñ Modou Bousso Dieng. Sëriñ Modou Bousso Dieng.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Borom Sangaay.
Maa ngi siyaar bu baax.
Yow moom daw am nu ma lay nuyoo rek.
Waaw, soxna May Fall.
Soxna May Fall, waaw.
Nekk Plateau, dëkk Ndindi.
Waaw.
Keroog am na xasida gu mu leen joxoon.
Tux.
De waaw, de leen ko fàttaliku.
Sin diidi.
Waaw, sin diidi.
Waaw.
De leen ko fàttaliku te di ko ñaanal.
Dëgg la.
Ci barkeb alxuraan.
Soxna May Fall.
Moog waa Ndindi gépp.
Ndeysaan.
Ak waa Seesu. De leen ñaanal.
Ndeysaan.
Niti lislaam yi.
Dëgg la.
Ndax Sëriñ Tuubaa de lu ko ñor. War naa ñor képp koo xam ne nii. Yaa ngi kaw suuf di dox.
Dëgg la.
Yéen nag. Seen pay Yàllaa ko yor.
Dëgg la.
Te ëllëg yomal xiyaam. Dina leen ko fay.
Dëgg la.
Ñun xam nañ ci li ñuy dox. Seen xol yu rafet yi. Moo tax ngeen bëgg Sëñ Bàmba.
Dëgg la.
Sëñ Bàmba ñi ko yóbbu woon. Ñoo gën a saay-saay ci àddina. Waaye da leen a duma. Wëlbatiku baal leen.
Baye Gora.
Waaw.
Loolu sëñ Moussa Ka woon, misaalum tubaab bee tax ñu gëm Bàmba gëm gu wér. Nañoo raw ña raw ci bon te fee roog Sëriñ Tuuba.
Barki alxuraan kenn du moom.
Sëñ Moussa Ka ko waxoon noonu.
Dama ne. Sëriñ Tuuba moom dafa jeexal lépp Mbàkke.
Dëgg la.
Daal di toog. Moom la nguuram du jeex.
Ba kër bu ñuy taxañ dénd bi. Ak asamaan si. Sëñ Bamba mbiram day ànd ak moom.
Dëgg la.
Kenn du moom. Bu leen di fàtte sama doom ji waaye soxna May Fall Ndindi.
Soxna May Fall Ndindi.
Waaw, dee leen ko ñaanal.
Incha allah.
Te di ko siyaare.
Bu baax a baax.
Yaa Baye Fall moom mu la boole woon xasida gi.
Bu baax a baax a Ndeysaan.
Yéen a ko doon liir. Naa bàyyi ñi ci ginnaaw rek ñu doxal.
Jërëjëf.
Waaye man xam naa daal sëñ Bamba daal moom daal moo fi ne.
Kenn du moom.
Kenn ku fi nekk sa nguur dina jeex. Doo ci damu ëllëg. Waaye sëñ Bamba ba keroog ñuy dem ci kanam sunu borom. Ñun dañuy damu.
Barki sëñ Tuuba.
Yow nag nekkal rek.
Barki sëñ Tuuba. Ndeysaan. Borom sàngaay ndeysaan moom. Mu ngoog Baye Fallou.
Waaw, sangaay moom dafa baax.
Non de moo tax it dégg nga.
Moom amel naa ko pay goo xam ne xam nga nu ma koy def. Maa ngi ñaan ci barki sëñ xasaayid bi ma mës a jàng rek. Bu may seeri ëllëg moom na ko ca boole waaye.
Dëgg la.
Ndaxte xam nga nag moom bët bi mënta passé nit saa yoo wootee ci rajo tudd turam.
Dëgg la.
Ñii ma daal ñiy woote foofu ñëpp di wax sama tur maa dugal naa ñoom ñëpp. Ndax nag duñu ma gën a gore man ñoom ñuy wax ñoom ñëpp ñoo ma gën. Ginnaaw nag ñoom wëlbatiku nañu nag bëgg a toppaat sama ginnaaw te man wóor na ma ne est-ce que seeni daal sax man gënuma. Léegi nag kon man tam bàyyi naa ci loxo sëñ Fallou Mbacke rek ndax man a Baye Fall laa boo xam ne man Cheikh Ibra Fall rek laa yaakaar.
Kenn du moom.
Gis nga Cheikh Ibra Fall moom ma lay wax noonu. Aye bii ma lay bëgg a wax nii dama koo gis ci Cheikh Ibra Fall. Yonent bi dane gaa yi in kuntum tuhibbuuna laa. Bu leen fi nekk di wër wagaaj.
Wër wagaaj. Wax nga.
Waaw, di taxawaalu di wax ay yu kenn xamul allahuma nangam ak nangam ak nangam ak nangam di tari lu kenn xamul fanaanee listixaar bu leen sonn. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne topp leen ma rek. Bu ngeen ma toppee wéy ci samay ndigal rek yàlla bëgg leen. Moo tax Cheikh Ibrahima Fall kenn du moom. Cheikh Ibrahima Fall ay bi mu ko gisee xam ne kee mooy kii. Mu ne ginnaaw nag àgg ci yàlla nag léegi moom topp sëñ Bamba gën a gaaw, xaaral ma jëbal ko man sama mbir. Ay bi Cheikh Ibrahima Fall moom da koo gaa yi dañ koo wax mais moom da koo dund. Maa la wax tey lii. Xam nga li alxuraan la. Lu waay mën a weddi weddi xanaa doo weddi waxe yàlla xanaa.
Déedéet.
Même ñi dul ci leen lislaam xam nañ ne yàlla am na.
Moo tax it waxoon na leen ko mooy lam ne woon in kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina.
Faatu.
Faatu bi suura waxul faatu bi kitaabin de.
Bi suura min mislihi.
Waaw, wad'u shuhadaakum min dunillah.
Ay Moussa guddal kon barke xaar yo xam nga yow li tax nga deex ma mooy man sama njàng dafa sori waaye da nga may bijjanti di ma tourné.
Yaa may dimbali Baye Fall fi mu toll nii man yaa may nafarloo te man jànguma fi mu toll nii man daal dimbali nga ma daal.
Kon ñu jàng bariwul de man da xawma dara.
Dimbali nga ma de.
Kenn du Cheikh Ibra Fall.
Déedéet.
Moom wër wagaaj boobu gaa yi def nag la ne man du ma fi nekk di wër wagaaj man léegi ginnaaw moom yonent bi nga xam ne mooy xëyrul xalqillaahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Nee na bu leen wër wagaaj léegi leen bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen rek ñëw leen rek topp leen ma rek ànd ci samay ndigal di ko tere. Mu ne mu dégg loolu xam ne Rasulullaay moom mooy Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul rek mu ne kon xaaral man ma jëbal ko sama biir. Moo tax sëñ Bamba moo tax sëñ Fall sëñ Tuubaa dong la xam.
Ci yàlla.
Dinaa la ko wax tey gis nga Cheikh Ibra Fall. Sëñ Tuubaa dong la xam xamul kenn moo tax nag it ah mbir maa ngoog.
Ci sëñ Tuubaa.
Kenn du moom.
Ah sëñ Moussa Ka xam nga Baye Fallou da nga may fàttali lu bari yoo xam ni faaw ma koy indi.
Baye Moussa fàtte woo dara.
Non dimbali ma rek xam nga dama ko du teewlu waaye. Gis nga pour war na ni kenn du sëñ Tuubaa. Daf ñuy dimbali ci lu baree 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 bare bari. Andil nga ñu yow Cheikh Bamba kéemaan yu xel dajul. Waaw nu ko sëñ Moussa Ka wax na ko nu nekk.
Nu ne.
Waaw nu ne wax na ko ko.
Nu nekk.
Andil nga ñu ay mbër yoo xam ni semmal na mbër ya woon.
Waaw.
Waaw te tuubloo nga ay kàngam waaw te sox tàkkuloon Tuuba.
Du fa tàkk.
Mu ngoog ak yeneen ak yeneen yoo xam ne Waaw.
maa ngi déglu benn xisa. Dégg naa sëñ Mbay Sarr ndeysaan daa mës a jóge ci côté boobu ci njaareem. Dégg naa di tëgg Mu metti. Rujux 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 wut ci kër gu mag. Ñun ñu dem ci sëñ ma ne ko ah waaye de moom tey moom ay ndënd nag la yor nag. Njaareem kenn déggatul. Ñu leen bàyyil ko bu ñëwee dina wax li tax muy tëgg. Ñu mu ne ko waaw sëñ bi may waaw yombaloo jublu ci waaye sa tëgg waaye mu ne ko Mbàkke da ngaa dem bëre daan te dégguma nga bàkku ma lay bàkkul. Mu ne ko daa jotag woon xëyaamee ñu xam ne man dina ma bàkku.
Laa ilaaha illallaah.
Mu ne ko Mbàkke da ngaa dem ca làmbu ja bëre daan ñëpp ba pare bàkkoo. Mu ne ko la daa jotagul rek bu bàkku jotee ma ne woon nag naa la bàkkul. Sëñ Tuubaa ne ko daa jotagul rek damay bàyyi ba bis ba rek ma bàkku ñu xam ne man rek la.
Ndeysaan.
Gis nga Baye Moussa.
Mbàkke.
Ñun nañ santaat bu baax a baax a baax a baax. Bi ñu nekkee ay julit wëlbatiku nag nekk ay murit. Muy julit plus murit. Xajoo ci benn balance. Xam nga boo xaj. Àjjana rek.
Dëgg la.
Xanaa xamoo Baye Moussa am na ñoo xam ne duñ jéggi siraat.
Ah.
Ko jàng ci alxuraan.
Fàttali ma ko.
Kaf yi boo ko jàngee ba ca fin ba.
Waaw.
Mooy waa kër sëñ Bamba yi.
Surut ko.
Peese nañ seeni jëf fii ci àdduna du ñu jéggi siraat dañuy ñëw rek dem rek jàll.
Fàttali ma ko.
Am na ci ñoo xamante ne bii tamit. Duñu leen peese leen dugal sawara dañuy ñëw rek jàll parce que xam nañ ne ñoom nit yi sawara lañu. Yaakaar sëñ Tuubaa rek wóor.
Wallaahi.
Gis nga nit balaa muy dem àjjana. Fii lay xama ne bu faatu àjjana la jëm. Fii la koy commencé xam balaa muy faatu fii lay xam ne moom mi nitu àjjana la.
Baye Fallou nga ne si njeexitalu këf yi ban dimbali ma foofu man damaa sob de.
Baye Moussa yow man li ma lay wax nii lépp yow yaa ma ko gën a xam. Li ma lay wax nii lépp lu ma la wax rek xanaa.
Inna allazina amanu wa amilu saalihaati kaanat lahum jannatun firdawsi nuzula.
Waaw.
Waaw xaalidina fiha. Laa yabghuuna anhaa hiwala qul law kaana albahru midaadan li kalimaati rabbi.
Waaw.
Lanafida albahru qabla an tanfada kalimaatu rabbi walaw ji'naa bi mislihi madada.
Jeex na tàkk.
Ba ca qul innama ana basharun mislukum yuuxa ilayya.
Xam nga man damay romb benn ay xaw koo rajas tuuti waaye du ma ko mokkal waaye man su ma ko waxee rek nga far tëru ko yow.
Kenn du sëriñ bi.
Kenn du moom. Soo gisee murid yi di xataraayu nii di wax li ñuy wax nii nga naan gars yi dañoo daanoog dañoo def dara daanu wuñu dañ koo gis ko fu wóoto sëñ Bamba lu mu la wax mooy li am wax joo dégg jul waxi Sëriñ Tuubaa xoolal. Bu la neexee gëm bu la neexee jàll romb jàll.
Ndeysaan.
Waxuma nga weddi ko de mais dama ne la nga romb jàll.
Ndeysaan.
Waaye waxi sëñ Bamba daal man laa xam ne fu ma ko fekk moom damay jàpp ne lii moom moo am moom.
Dëgg la.
Man bu ñu peese woon dara teg ne lii 50 kilo la Serigne Touba ñëw ne matul 50 ak bépp peese ko ne 50 kilo la Serigne Touba ne matul 50 kilo ma ne leen matu ko. Parce que ne Serigne Touba laay wax.
Dëgg la.
Yéen gars yi kay la ñuy wax du ma ko wax man.
Ndeysaan.
Parce que xam naa ne fa ñuy mujje moom du mat 50 kilo.
Dëgg la Baye Fallou.
Waaw.
Dinaa am lu ma la laaj tuuti nag door laa bàyyi nga guuxaat meew te dikkaat. Ci 88 628 05 54 88 628 05 54 bitim réew mën nañoo jaar ci 33 841 21 85 841 21 85 Baye Fallou.
Waaw.
Boo mësaan a dégg jànkat bii. Lu mu lay fa bii jamono yi nga xam ne benn télé kott fi nekk benn rajo.
Waaw.
Ñu màggali ba ñëw.
Waaw.
Boo ko mosaan dégg.
Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun.
Yi mooy sëñ Ndongo Thiam.
Bismillahi rahmaani rahiim.
Lu mu lay fàttali.
Xam nga lu may fàttali. Man de la may fàttali mooy la sëñ Ba doon wax. Naan bu fekkente ne rajo bii xaw ma nu xam nga man daa mënta nettali. Bu fekkee ne rajo bii ñun dañoo bokkul ci réew mi naan daal damaa xamul nag sëñ ba nam ko waxe woon. Man Ndongo Thiam mi nga teg ni loolu la may fàttali.
Ndeysaan.
Ñu dem ba rajo ba ca Guinée. Wala ba ca Mali. Waxe ko fa am na sax ku mujj joxe turam wala boog bu xew ko amatee jox ko diw mu jotli ko ba ñëpp dégg ko.
Man lii nii sëñ daal la may fàttali. Loolu rek la may fàttali.
Ndeysaan.
Moo tax bi Lamp Fall ñëwee.
Moo
Lamp Fall sëñ Aliou Thioune faj fa kii na fay xaw ma nu ñu koy waxee ci olof, rongañ yu bari feral na ko. Dana gudd fan, dana am wërsëg.
Amiin waay.
Moom si gis nga sëñ Aliou Thioune jëlul sax ñaanal Cheikh Ibrahima Fall moo koy teg loxo. Man kay li ma koy wax moom bu ma fàtte ci ñaan.
Ndeysaan.
Ndaxte li mu def nii du yëfu doomu aadama. Mbooleem ku di murit amoon nga naqar woo xamante ne bii Serigne Aliou Thioune moo la ko fegal ba pare. Li ci gën a yéeme mooy rajo bi moon na koo def ba pare. Du ko muy def lii, du ko tudde ki mu ko tudde, mais fekk ki nga xamante ne bii mooy baabul murid ji la di Cheikh Ibrahima Fall. Loolu le sëñ Aliou Thioune moom benn affaire la. Te nag dinaa la xamal benn affaire. Gis nga saa boo bëggee loolu dama koy wax pour képp kuy dégg murid yëpp laa ko boole boobu ma la xëy murid yëpp wax bàyyiwuma kenn. Gis nga saa yoo bëggee nos ci téye ci nosu mbooleem murid yi, tuddal borom Touba. Gis nga saa boo ne borom Touba, jàpp nga ci nosu murid yëpp. Moo tax màggal ak Touba màggal gu mag yëmut ak genn màggal. Màggal ak sëñ Fall dañ naan jege na màggal gu mag. Màggalu sëñ Moudou Moustapha dañ naan jege na màggal gu mag. Màggalu sëñ Abdou Khadir dañ naan jege na màggal gu mag. Waaye màggal ak Touba moom genn màggal la. Xam nga lu tax? Sëñ Touba rek lañ fa woote.
Laa ilaaha illallaah.
Ñëppay ñëw, kenn du des.
Ndeysaan.
Baye Moussa.
Mbacke.
Boo wootee sag màggal yow. Ah, sa waa këree ñëw. Kee wooteeg màggalam waa këram ñëw. Kee wootee màggalam waa këram ñëw. Boo bëggee jos ci nos ci jàpp ci nosu murid yëpp, xam nga fooy tudd? Sëñ Bamba rek ngay tudd. Moom nga nag yéen moom ngeen def, moo tax Lamp Fall mel ni mu mel. Yéen sant leen suñu borom.
Ay murid lañ de te dana bëgg dooni saadix.
Te duñu yam dong sax ci doon ay murit, ay saadix la ñuy doon.
Jeex na.
Bàyyi laata ko wax.
Moo tax gis nga Baye Moussa daayira yi.
Waaw, Baye Fallou, may ma ma jël kii 88 628 05 54. Baye Fallou gàttandu ko.
Waaw, sëñ Moussa.
Mbacke.
Baye Ndongo Thiam moom. Dama daan fàttali Baye Samba Nguer ma sayar. Dama fàttali Baye Jibril Fall. Dama fàttali Baye li santoon Ndiaye daan nekk ci làmb ji. Ba ñuy wax Waaw, te Baye Samba naan ko loo xam ci màggal gi mu ne nga xanaa dem rek.
Baye Moustapha Ndiaye. Baye Moustapha Ndiaye.
Mu ngi noonu.
Ndeysaan.
Moom boo ko déggee loolu lay fàttali. Siyaare sëñ Abdoulaat di ko ñaan yàlla yokk leeram ci jàmbaar ji ak fitwa. Ndax ne woon na rajo bi buñ ci amatul dagoog luñ ci bëgg. Buñ ko yemaleeg rajo ba ca Mali. Waaw, kon loolu la ñuy fàttali. Kon suñu mag ñooñu yàlla na yàlla wéral ñi fi des. Guddal seeni fan, ñi jiitu yàlla yokk seeni leer barke Seexul Xaddim.
Yaa awa.
Aka ñoo amuñu fit.
Yaa awa.
Bisimilah.
Baye Samba Nguer la mu waxtaanoon ca màggal googu ngay wax.
Waaw.
Ma mosol la dégg.
Naa ba yemal ci nun mu ne jaawastu naas wa fa aydi naas ila rabbi naas fa lama wasaltu ilayhi aftaani nafu naas wa kafaani dura naas. Kon Cheikh Jibril Fall. Bi nga xam ne sunu borom tabaraka wa taala.
Baye Samba ngoog Baye Fallou.
Fall.
Ay ca 88 628 05 54 ma bàyyi nga wéy ñu xaarandi keneen.
Moo tax Baye Moussa. Gis nga daayira yi. Na ci gars yi góorgóorlu bu baax a baax a baax.
Fonk daayira yi.
Waaw, man nag su fekkoon ne damay wax nag sama xam-xam rek, man awma xam-xam. Daayira ku ko créé. Bul ko tudde kenn, tudde ko daayira sëñ Bamba, xalifa sëñ Tuubaa bu fa nekk nga koy jébal xaalis ba.
Ndeysaan.
Gis nga daayira ba. Dana dox, dana bari mbooloo. Ndaxte man tey su ma fekkoon damaa créé benn daayira, sama sëriñ laa koy yóbbul. Gis nga yow mii nga xamante ne bii nekkoo ci sama sëriñ, doo ci bokk.
Ndeysaan.
Waaye bu ne daayira sëñ Bamba rek, Seexna Ahmadu Muntaxa rek nga bokk.
Ndeysaan.
Moo taxoon sëñ Touba ci boppam boo xam loolu moo tax ma ne la nosu murid yi boo ko bëggee jàpp tuddal sëñ Touba. Moo tax sëñ Touba di wax ci téere ba naan yaa rabbi ij'al al muridina maan fi isnikal asini wa sama ajmaa.
Waaw.
Moo indi baat boobu.
Yaa rabbi ja'alil muridina ma.
Asini wa samla ajmaa.
Wasam laj Wallaay malik nafuusa Jami.
Dégg nga la wax? Day ñaan Yàlla
Ndeysaan.
mu aar murit yëpp.
Baye Fallou gàttandul kooku.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Siyaar nañ de sang bi.
Waaw, sama sëriñ.
Yaa ngi am tawfeex?
Waaw, man moom maa ngi am tawfeex moom.
Allo.
Waaw, bismillah.
Bismillah.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Waaleykum salaam.
Maa leen di siyaar de.
Ñu ngi ziar bu wér yaaram.
Di kontaan ci yéen bu baax a baax.
Waaw, ñoo gën a bég.
Waaw, di sant Sëriñ Tuubaa nag bu baax a baax rek.
Moo ñu war de.
Barki Seexul Xadiim, man la Ousseynou Sène dëkk Grand Médine.
Suñ Ousseynou Grand Médine.
Waaw.
Ñu ngi lay ziar bu baax a baax a baax.
Laay kontaan naa ci yéen de, barki Seexul Xadiim.
Wallaay ñoo gën a bég.
Xol yi sedd nañ guy billaahi. Mooy mbégte rek laay wax ak yéen, wóor na Yàlla loo tax ma woote.
Dëgg la, ndeysaan.
Yal na Yàlla guddal seen fan rek te wéral seeni cër. Leen bëgg si yoonu Serigne Touba bi yéen a ko xam, yal na leen ko Yàlla may.
Ñu bokk ko.
Waaw, kontaan di sant maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Waaw, kooku nga xam ne moo ñu xàllal yoon bi.
Wallaay.
Bañ xam borom Touba. Billaay kontaan naa lool baay.
Jërëjëf, ndeysaan. Ndeysaan, di ko sant bu baax a baax a baax a baax a baax. Jëwriñ ji sama baay bi nekk parcelle te doon laaj sànq numéro Baye Fallou, moom na jël ak képp koo xam ne dina ma dimbale rek, yoroon na numéro bi, damaa ñàkk numéro yu baree bare bare, buñ ma ci kiyee rek ma mën a kiyaat numéro yu bari. 77 464 19 17, 77 464 19 17. Maa ngi ciy dagaan ku ma ci kii rek danaa mën a amaat numéro yu baree bare bari, dama koy dagaan su ko defee ndax dama waxu gi daa xaw a raxasu woon ca Baye Fallou.
Gis nga bayit yooyu.
Waaw.
Moo aar murit yëpp ba murit fu mu nekk moom xaw ma fu mu si bëri jógee, mais dana ko moytu. Sëñ Tuubaa ko bind yi dafa wax ne yaa rabbi ij'al muridina maan fii isnika asini.
Wasam lañ ma.
Waaw.
Ca matxu nabiyil muntaqa zaadu ila.
Àggale nga ko, day ñaan.
Waaw.
Day ñaan Yàlla mu aar murit yëpp. Déglul nag la ca tege nag, nga xam ne murit kenn du moom. Te def leen ñu nekk benn, gis nga murit yëpp benn lañu. Bala nga woon xam loolu, nga solo bàyyilaat léegi wala ab sëriñ son yi bu Mbàkkee wane daal ne yow murit nga, sol yére lu yére murit ñu. Waaw, sol yére murit.
Waaw.
Yàlla tere ñu romb la ci dara. Léegi mbedd moom mu fees. Pour romb taxaw. Laaj lu mu doon, ndaxte yére murit yi nga sol moo tax. Kon xam nga dikk na ci ñu nekk benn ba. Kon murit yëpp benn lañu. Ànd nag fu ñu mën a jëm, loolu yombul. War nañoo sant Sëñ Tuubaa bu baax.
Dëgg la.
Boo bëggee dégg Baye Moussa. Nañu delloo si xel yi te delloo njukkal Sëñ Tuubaa Cheikh Ibrahima Fall.
Dëgg la.
Naa bàyyi gars yi ñu dugg ba ci kanam.
Ba ci kanam incha allah. Mu ngi noonu ndeysaan, ñu sant bu baax Baye Fallou Guèye asalem raay ba, di sant kull koo xam ne yaa ngi teewlu. Baye Saliou Fall ñu ngi koy siyaar bu baax, Touba Malika, jëwriñ Serigne Omar Diagne. 88 628 05 54. Baye Fallou Guèye, Baye Fallou Gaye maa la may li jëlal. Waaw, tey moom 88 628 05 54, ñu xaar 33 841 21 85, ku ko def rek da nga mën a tàbbi ci biir incha allah ndeysaan.
لا شك لا شك لا شك أن المصطفى أن المصطفى أن المصطفى قد فاق في خلقه
Waxul ittifaax. Sëñ Tuubaa wax na lépp yonent bi sallallahu la shakka anna al muntaxa qad faaqa. Waaw.
لا شك أن المصطفى قد فاق في خلقه
Fi xalqihi wa xulqihi ittifaaqa. 88 628 05 54, bismillah.
Salaamaaleykum. Yaaram, maa ngi siyaar bu baax. Ku baax kooku? Àll jëriñ àll. Maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Ah, yaa ngi door a dugg ci rajo bi, wax nga dëgg de. Ndeysaan. Jërëjëf, jërëjëf. Jërëjëf, ndeysaan. Dëgg la, dëgg la, ndeysaan. Amin, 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 amin. Ndeysaan. Jërëjëf, ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax Baye àll moomu daanaka tàbbi léegi ak Baye àll fay ndonga sëñ Seex Abi ak Baye àll aw fële ci Petit Mbaaw, ñu ngi koy ziar.
Salaamaaleykum Baye.
Mbacke.
Moussa.
Mbacke.
Yaay Fall bi moo ñëwaat.
Soxna Kumba.
Ziare naa bu baax a baax.
Ndeysaan.
Di dellu ziar sax Baye Fall Gueye moom xaar raay ba. Dama koy seedeel ci li mu wax ni Serigne Touba moom la ñëpp di xeeñtu. Jamono yi ñuy def daayira Lamp Fall bi, ñu bokk ci kuréel gi yëpp ñu may dégg. Ñu daan jóge fii dem ba yëmbal kër Bàjjan Daba.
Waaw.
Bu ñuy dëpp day guddi. Mais bu ñu tasee du ñu bëgg a tàggalikoo ndax Serigne Touba.
Wallahi, wallahi.
Te Yàlla xam na ni Serigne Touba moo ñu boole ndax rajo boobu lañ daan déggante. Boobu demaguma kër. Ba fi mu ne nii bu ma demee kër Baye Moussa. Lu dul daayira xaw ma ko.
Dëgg la.
Mbooloom jeeg ñi bu ñuy wax ay natt ak yooyu dama naa leen luy loolu, man daal dimanche jot ma dem daayira la xam, xaw ma ay natt, xaw ma ay tuur ak ay teggi. Te lépp ci Ndakaaru gi lañ ko doon defee. Moo tax Serigne Touba daal mooy kenn.
Ndeysaan.
Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Ndeysaan.
Ñu ngi ziar bu baax di tutte jégalu ndax yëf yi daal tubaarkàlla am na solo.
Yow daal Maa la jox addiyee
bëree bëri.
المتضرعين في توسل.
Bàyyi naa la Serigne Touba. Xoola di ziar sëñ Sidi Maxtaar. Xumma jaalibatul maraaxib.
Cheikh Sidi Muxtaar Xumma, ndeysaan.
Jaalibatul maraaxib ci Touba bu ma tuddee dugg ci rajo bi tudd tux fati tudduma ko duma gor. Màggalu Touba ba may dem lamp bi moo ñu boole ak màggalu Touba laa dem ba place am. Ba muy yëkkati tux fatu di ma ko jox. Booba xaw ma luy tux fatu, keroog laa ko ma sa téye. Fajar laa daan yeewu di ko durus. Ba ni ma ko mokkale man koo tari. Kon bu ma dee dugg rajo di bëgg tux fatu di jàng tux fatu, dama ko koy gërëme di ko sante di ko ñaanal bu baax, doonte dugg boo nekkee ci sëy di dugg ci liggéeyal sa borom kër am na yu bari dootoo ko tal.
Dëgg la.
Donte gëj na maa dégg, fu ma toll dama koy ñaanal. Te ku ma dégg tamit nag ma ko ñaanalal.
Ndeysaan.
Ñaan ko.
Ndeysaan. Kookoy suñu yaay Kumba Silla, ñu ngi koy ndokkeel bu baax a baax a baax a baax di ko bégal ci Tuhfatu boobu ak waa ahlu Tuhfatu. Ndeysaan.
الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا حدا بدا. الحمد لله.
Ziar bu baax jëwriñ Serigne Mbaye Diop Touba Brésil, maa ngi koy ziar Touba Refane.
الذي به لنا
Baye Mayim Ndiaye ndeysaan.
الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا حدا بدا.
Baye Maguette Ndiaye maa ngi lay ziar, Serigne Birane Seck.
محمد والآل.
Serigne Mbaye Ndiaye maa ngi lay ziar bu baax, Baye Mbaye Sam Mbaye.
الوالي آسى وإني يوم سوء توسل.
Cheikh Mouhamadou Dieng maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, yaa Awa Sène.
تفضلي وقلت يا غريب يا مجيب.
Baye Abdoul Ahad Sow maa ngi koy ziar ca diwaanu Ngaay, mi ngi teewlu émission bi bu baax a baax a baax a baax a baax a baax.
واقبل بي نسمي
Ak Baye Abdoul Ahad fële ci kër Mbaye Fall.
وهب لمن بي ينجي ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر ذنوبي واكفني رجيما.
Serigne Mbaye Diop Touba Brésil, ziaral ma Serigne Bara Ngiraan foofu ci Brésil. Nee na mi ngi topp jataay bi.
دنيا وأخرى بوزا وبي محمد رسول الله عليه خير الصلوات الله.
Baye Fallou sànq da ngaa laal lu am solo.
وبي محمد رسول الله.
Ndax yamuutul maru ala ma aasha alayhi waaye wa yubaasu ala ma maata alayhi.
وبي محمد رسول الله عليه خير الصلوات الله.
Salaamualeykum.
Baye Cheikh.
Waaw, Sëñ Fallu.
Daa mel ni da ngaa dellusiwaat ay ca bismillah ndeysaan.
Dugat naa ndeysaan, dugat naa, yaram bee daw ndeysaan, yaram bee daw. Ma am lu ma bëgg waxateeg yow rek, ndeysaan, ci wàllu pas-pas. Ci wàllu pas-pas, ndaxte ñun dañoo bëggul ku dul Serigne Touba, ci amuñu ku dul Serigne Touba.
Baye Cheikh.
Mbacke.
Serigne Mayib Ndiaye foofu ci diwaanu Italie. Maam daa bokk ci ëhlu meew mi, moom émission bi da koy dund te it da di murit saadix.
Waaw.
Bi nga duggee ba génn sànq da nga koo daaneel.
Ndeysaan.
Xam naa mi ngi Italie, yaa ngi Italie, jox nañ ko sa numéro, jox naa ko sa numéro, moom da ngeen déggante incha allah.
Waaw, incha allah, incha allah, incha allah. Ndeysaan.
Murit saadix la.
Kontaan.
Murit saadix la.
Waaw, ma yeggale maanaam ci wàllu pas-pas, maanaam ci wàllu pas-pas. Ndaxte dafa am ñu nga xamante ni ndeysaan danoo ñun danoo juddu ci Serigne Touba, màgg ci Serigne Touba, ca gisuñu ci àdduna lu ñu jaral ñuy dee lu dul Serigne Touba. Ci Serigne Touba la ñuy dee. Loolu moom lu ma wér la. Barke Serigne Saliou, seytaane mënul ci ñun dara ba ñuy bàyyi Serigne Touba.
Te
Billahi lazi, Serigne seytaane mënul ci ñun dara ba ñuy bàyyi Serigne Touba.
Baye Cheikh.
Mbacke.
Sëñ Tuubaa ca ba suñ borom ne inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun. Ci lañu sëriñ bi indil ayasa minnillaahu inda jeewali jooju.
Foofu nag laay waxee léegi, maanaam ñi nga xamante ni ñëw ci pas-pas, di commencé di jéem a indi ay affaire jàng wala affaire xam-xam wala di jéem a te indi téere yoo xamante ni boo ko teg li Sëriñ Tuubaa bind foofu, ngir Yàlla ak yonent bi, yéen ñi am xam-xam mën a jàng, mën a tëj làmmañ doomu aadama, nan tëj seen làmmañ ngi jëm Sëriñ Tuubaa, jëm bàyyi ñoog Sëriñ Tuubaa mi. Sëriñ Tuubaa mi nu mel, man de maa ngi waat ci Sëriñ Tuubaa, man fi ma toll ci Sëriñ Tuubaa, bu ëllëgee yomal xiyam te bu ma Sëriñ Tuubaa ne xaw ma la sax, man bëgg naa, man Sëriñ Tuubaa laa topp, man Sëriñ Tuubaa laa bëgg. Maanaam foofu laa toll, wallahi azim, billahi lazi, xaw ma ndax bu ëllëgee Sëriñ Tuubaa dina ma nungu sama taalibe wala déet, waaye adduna bii ma nekk de, feek maa ngi ànd sama bakkan, barke Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa rek laa gëm. Man awma kenn ku dul Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa laa gëm te Sëriñ Tuubaa laay bëgg. Foofu fi may waxee moo di ñi nga xam ne dañuy taxaw di wax maanaam ci wàllu sëriñ yeeg yooyu, ngir Yàlla nañ tëj seen làmmiñ ca bàyyi ñu Sëriñ Tuubaa. Ñun suñu bëggul, ñun bëgg nañ.
Dëgg la.
Amuñu ko dul Sëriñ Tuubaa. Nit maanaam pas-pas la nit, maanaam Sëriñ Tuubaa daf ñoo gënal ndey, gënal ñu bàyyi. Kon nag nan ñu bàyyi ak Sëriñ Tuubaa, ñuy dund Sëriñ Tuubaa, ndaxte buñ doon wax fii ba wallahi la asim, yow Baye Moussa, buñ la lañ jox milliard ne la milliard a ngi nii ak Sëriñ Tuubaa ngi nii, billahi Sëriñ Tuubaa ngay jàpp.
Àddina ak li ci biiram, xam nga lu ma man julli geeg jaamu Yàlla gi, julli geeg jaamu Yàlla gi yépp, xam nga li may gën a santee sama borom.
Waaw.
Di ci sant samay waajur.
Waaw.
Judd gi mu judd doon murit.
Wallahi, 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 wallahi.
Waaw, loolu moom dama ciy defal suñu borom.
Yow ñooyam.
Waaw, dama ciy defal suñu borom ak cant goo xam ne nii moom loolu dama ko ciy sant.
Barke Sëriñ Tuubaa.
Wallahi dama ko ciy sant.
Léegi may sàkku nag, may sàkku mbooleem kuy wax aslamtu nafsi doonam murit, maa ngi ñaan gi jëm Sëriñ Tuubaa, fu julletee waxtu juróom yi nan ñaanal, nan jàng fukki xul wa allahu ahad ba mu egg, nga def ko addee Sëriñ Tuubaa julli bu nekk. Maa ngi koy sàkk, maa ngi koy dagaan mbooleem ku yóbbu murit ngi jëm Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Maanaam nga def ko, boo ko mënee nga boole ci sax Cheikh Rafal, boole ci Cheikh Rafal, addee maam Cheikh Rafal ak Sëriñ Tuubaa, nga def fukki xul wa allahu ahad ba mu yegg addi Sëriñ Tuubaa, defaat yeneen fukki xul wallahu ak benn ba mu yegg, nga def addi maam Cheikh Rafal.
Ndeysaan.
Maa ngi koy ñaan mbooleem fi yëpp murit rek ngay def loolu ngay jëm Sëriñ Tuubaa.
Ndeysaan.
Waaw, loolu daal moom daal, loolu daal laa yëg, moo tax ma duggaat ni barke Sëriñ Tuubaa. Te nag ngir Yàlla, ñii wax ci suñu pas-pas bii, ñun tëj seen làmmiñ ca bàyyi ñun ñu bëgg Sëriñ Tuubaa, te moom mënuñoo wax a wax ba daray tax daray àdduna mënut a tax ñu bàyyi Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi sàkku nag mbooleem kuy wax ashadu an laa ilaaha illallah, ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool ci wér ci barke Sëriñ Tuubaa.
Baye Alla. Baye Cheikh.
Xam nga jëriñ jooju daf maa daaneel.
Baye Alla Fay ndongal sëñ Cheikh Abi, da nga koo daaneel ba mu duggaat moom it.
Xam nga moom day jàmbaar. Xam nga dama koy faral di wax, ñu nekk ca tool yu sori ya, Yàlla mënan na leen a tool ñu nekk ca leneen, te am na ñu koy def. Kon suñu borom bu leen taw feexalee ñu gën a bëgg Sëñ Tuubaa, jóge fii nekkaat ci Sëñ Tuubaa, loolu taw feex la. Xam nga ñun dañoo war a way. Te damay gis ñoo xam ne seen baay ci Sëñ Tuubaa, seen maam ci Sëñ Tuubaa, ñu dem jàngi ca réewi naare, ñëw di diingat Sëñ Tuubaa.
Nekk ci leneen.
Xam nga ak waye di la goo xam ne nii yow sax ñooñu man su ma leen gisee dama leen di xeeb. Barki Seexul Xaddim. Xam nga soxna Kumba Yaay Fall dafa wax bu am solo. Muy tux fatu boobu, xam nga ñun dañoo xaside yi. Li mu man ci ñun keneen ku dul moom mënu ko ci ñun.
Dëgg la.
Te loolu Sëñ Tuubaa moo ko def.
Dëgg la.
Kon ñun dañoo war a way den Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Xam nga tux fatu dama doon waxtaan ak sama benn jëriñ bërki dem mu ne ma: man de ñaari tuut tànk yi ma am yépp ba ma ko amee ba tey musuma dem visite ji hôpital sama soxna. Nee na ma su ko sollee tux fatu laa koy jàngloo ba bu demee dama su ma gaaree sa moto ci bunt bi su ma génnee damay dégg doom ji daal di jug.
Baye Alla.
Mbàkke.
Dama ciy dund loo xam ne ñeme ma ko wax ci rajo man.
Waaw, kon xam nga maanaam sëñ bi Baye Moussa dañoo war a gën a góorgóorluwaat.
Dëgg la.
Ñun amuñu lu dul sëñ Tuubaa. Sëñ Seex moomu nag yëg-yëg lay waxe de.
Dëgg la.
Barki Seex Masàmba yëg-yëg lay waxe. Parce que li mu dund lay wax.
Gis nga jëwriñ maa ngi Waaw, bisimilah.
Fall. Mbàkke, waaw, maa ngi lay déglu ku baax. Yow kay say kàddu laay gën a déglu kay kaman sax fi mu ne nii.
Ma ne gis nga yow li ngay wax nii dama la koy dégg la doog naag Sëñ Tuubaa bu Yàlla defan tey ba nga génn Sénégal dem beneen réew bu dul Sénégal. Ci ngay xam dëgg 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 Sëriñ Tuubaa.
Ndax Yàlla ci Yàlla.
Xamul tax.
Aha.
Mbooleem kër yi nekk fii dañuy wax kër Sëriñ Tuubaa, kër Sëriñ Tuubaa rek ngay dégg. Maanaam boo ñëwoon ci benn réew boo xamante ni xamoo fa kenn, da ngay laajte kër Sëriñ Tuubaa. Léegi bu ko defee dañ lay daal di dalal ne la kër Sëriñ Tuubaa, nga dem dallu ko ba mën a demal sa bopp. Maanaam lu war a mat ay 15 fan
Wallaay. Wallaay.
wala weer wala maanaam daal ba nga xamante ni yow di nga mën a xam foo
Salaamaaleykum.
Ndeysaan.
xam ne di nga fa mën a dem. Ba nga gis say mbokk daal.
Salaamaaleykum.
Kër Sëriñ Tuubaa yi lan lay daal doo joxe lekk, doo joxe naan.
Sëñ Seex da Sëñ Seex.
Waaw.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Cheikh Moussa Thiam.
Mbàkke yaram.
Aji faj na ngir jëmi Serigne Touba.
Ku ba kooku sëñ Mortala Kan.
Ismaïla Faye soppee Serigne Touba.
Ah, sëñ Ismaïla, da ngaa niroog sama jëwriñ sëñ Mortala Kan.
Ah, ñu taal bi yëpp benn lañ, taal bi yëpp benn lañ.
Dëgg la.
Aji faj na ngir jëmi Serigne Fallou.
Ndeysaan.
Kontaan naa lool lool lool.
Waaye sëñ Ismaïla yaa baax.
Maa ngi toog ci sama kaamil ba nga tàmbale ba léegi maa ngi jàng.
Yaa ngi ci kaamil bi.
Maa ngi ci kaamil tey laa tey ñëwaat toll wala yow ilaa daari salaam tey laa ko jàng.
Wallaahu yad'u ila daari salaam.
Man fasaale de.
Waaw, tey laa ko jàng, tey jii laa ko doon tim di ko jàng léegi nii.
Foo toll waxtu wi?
Fi mu toll maa ngi toll innamaa tu'aduna an ibtaxa wajhi rahmati min rabbika tarjuha fa qul qawlan maysooran.
Ndeysaan.
Yàlla aj yëpp faju ngir jëm Serigne Touba.
Amin barke borom Tuuba.
Amin amin amin.
Sëñ Muntaxa yàgg fi loolu te wér.
Amin barke sëñ Tuuba.
Man nag waa kër Sëñ Afiya laa, waa rak Sëñ Afiya rek maam Cheikh Anta.
Bu Daaru Salaam.
Ah, yow ñoo bokk sëriñ.
Waaw, mooy suñu Cheikh la kan mooy sama sëriñ. Waaw.
Man ci waa Daaru Salaam laa.
Waaw, ñu kon nag aj yëpp faju na.
Ndeysaan.
Jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf.
Dëgg la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf ndeysaan.
Waaw, yaa ngi dégg.
Waaw, maa lay dégg bu baax a baax a baax a baax.
Maanaam gis nga bala ngaa xam, bala nga koo xamante ji barke Sëriñ Tuubaa nga ne cëpp daal ne kër Sëriñ Tuubaa leen laaj, dañ lay dalal. Bu ko defee yow boo fekkee ne amoo sa benn mbokk, maanaam xaw wala xamoo sa mbokk fu mu nekk, dañ la fay dalal ne la ah bisimilah, nga toog, maanaam doo joxe lekk, doo joxe naan, ba say mbokk woo la nga doog a mën a dem ca kër Sëriñ Tuubaa fii la nekk ci Italie. Ñaareel bi fii maanaam nasaraan yi maanaam xereñ nan xereñ goo xamante ni duñ jéem ci yow dara te mënuñ ci yow dara bu wërcee rek mbër barke Sëriñ Tuubaa.
Dëgg la.
Billaahi lazi, maanaam imaginel ab réew ni muy rëy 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 tey boo nekkee ci benn comme lu mel ne Dakar googu tey dañoo def ay caméra yoo xamante ni foo mën a nekk ci Dakar loo mën a def dañ koy gis.
Dëgg la.
Xam nga xereñ googu ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xamante ni maanaam tant que ñëwoo ba gis ko munoo comprendre lu fi nekk. Moo tax gis nga Sëriñ Tuubaa rek Sëriñ Tuubaa, billaahi lazi, Sëriñ Tuubaa dongay Sëriñ Tuubaa.
Barke sëñ Tuuba.
Maanaam loo li nga wax léegi nga ne maanaam li ma la waxee benn bis rek nee naa na loo muus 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 munoo nax Sëriñ Tuubaa, waaye loo dof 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 Sëriñ Tuubaa du la nax.
Waaw. Barke sëñ Tuuba.
Waaw, léegi nag maa ngi sàkku ci mbooleem taalibe yi daal ñu ñaanal Sëriñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg lool ci wér ci barke Sëriñ Tuubaa, te Yàlla yokk suñu taal, Yàlla yan moom daal yan nañ gën di bëgg Sëriñ Tuubaa rek.
Amin amin Seck, amin amin.
Loolu daal laa yëg man, wax dëgg Yàlla, moo tax ma woote wax dëgg Yàlla.
Barke sëñ Tuuba Mbàkke.
Maa ngi leen di ziar bu baax na tey wàcc foofu kàddu gi dégluwaat de.
Ndeysaan ndeysaan.
Baax na, jërëjëf, waa jërëjëf jërëjëf.
Baay Seex, fi nga ma yóbbu kawe na lool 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 barke Seexul Xadim ndeysaan. Jërëjëf. Yàlla na leen sama borom doolee sàmm mboolem mbokki taalibe yi fare bitim réew fu ñu mën a nekk nag, ku woote ku wootewul yépp rek, Yàlla na leen sama borom defal xisnan xasinan barke borom Tuubaa. Baay Seex nag sëñ Muntaxa daa am lu mu wax sëriñ bi daa moom.
La sëñ bi su waxal rek, sëñ bi am na fu ne foo ko toll mu toll la.
Waaye nag Baay Fall.
Sëñ bay sëñ bi, sëñ bay sëñ bi.
منجسبين لاتباع أحمد على المرسلين والحمد.
Mu ngi noonu kon 88 628 05 54, une heure jot ba tegal ñetti simili, daanaka léegi ñu àgg fi ñuy yëkkatee jataay bi, waaye ñu ànd wéttali mbokki taalibe yi ndax dañuy bégg rek, bég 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 ba mënuñoo wax barki Cheikhul Khadim.
من
Ndax li ma doon wax sànq rek.
تحفة المتضرعين في
Gannaaw sëriñ bi danañu suñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam danañu woon al mar'u ma'a man ahab.
الحمد لله وصلى أبدا.
Dellu waxaan ni man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum.
لنا حدا بدا.
Nit ku nekk ak ka nga sopp ëllëg.
الحمد لله وصلى أبدا.
Jàppal ni yéenay bokk atte.
الذي بدا.
Ndax bëgg dafa foor. Tey man tashabbaha bi qawmin fa huwa minhum.
وصلى أبدا.
Képp kuy nuru nuru lu aw nit.
الذي لنا حدا بدا.
Saa borom dana la atte ci ñooñi.
محمد والآل وصحبه.
Te ñu suñu ab laat danoon nun murit ñun saxaaba yi nooy suñu baay ci lislaam.
آسى
Te ku ne xam ne saxaaba yi ba ñu jaayanteeg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
والسلي تفضلي وقلت يا مجيب صل على لسيبي تجيب.
Metti woon na lool. Ñii ñu leen di duma.
نسمي هذا يا كريم.
Génn leen seeni dëkk.
بي ينجي ما يروم.
Gàddaay.
ربي بنوح وبإبراهيم لاغفر.
Ñu leen di fitnaal fitna gu métte métti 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 ngir lan? Qul huwallahu ahad.
بموسى وبجاه عيسى.
Ngir lan? Sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam arsalahul ilah li Baay Fàllu di wax rasulullahi.
رسول الله عليه خير الصلوات لا.
Moo waraloon muhammadun rasulullah wallazina maahu ashiddaau ala alkuffaari ruhamaau baynahum taraahum rukkaan sujjadan yabtaxuna fadlan.
عليه خير صلوات.
Metti woon na lool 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 lool.
بمحمد رسول الله.
Waaye ku xool sëñ tubaab bi ko bi muy jàmmaarloog tubaab bi.
صلوات الله.
Toggoo liggéeyam boobu yi.
وبمحمد رسول الله.
Metti woon na lool ci moom.
عليه خير.
Waaye li muy metti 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 mag ñi ko toppoon it metti woon na ci ñoom lool, waaye yëguñu mettit wa ngir lan? Bànneex ba. Ndax sa yaj'alullahu ba'da usrin yusran.
بحرمة الصديق والفاروق جدلي بالإخلاص والتوفيق.
Coono boobu mu toggoo woon moo waral
عثمان أقي النارين وبي
donn gi mu doon yonent bi, ndax kalimatullahi hiya al ulya walillahi aqibatul umur ba ila yawmin ajalin musamma.
عبلي الحلو والمزايا.
Kalimatullahi hiya al ulya rek.
دلعة.
Kon nag sëñ Tuubaa darajati taalu walaysa tanxafit wa man naxa minal wara xafdu xufit.
وبي صعيد وابن عوف النجم.
Moom it darajaam day yëkkatiku jëm kaw faw, képp ku yéene dara wàcce darajaam jooju yaay wàcc te dootoo jóg ba faw.
من كل ما خافوا من فتني وبأبي عبيدة تجلب ما يفيد إلى جنة.
Kon nag war naa jeex sama benn bàyyi na xanaa mu mayal ma gaa yi yóbbal boo xam ne danañ ko tëjee ndeysaan. 88 628 05 54, ku dugg ñaar rek ñett ñu ànd tëjandoo jataay bi, dem ba Bruxelles ziar sama yaay Fall ba fa nekk bu baax a baax, sama sang la ndeysaan.
نجل الحمراء أنك في دحبا ما يجر ضررا وبابن مسعود وجاء ابن سلام خني بلا ودر حين وكلام. وبابن مسعود وجاء ابن السلام خني بلا ودر عين وكلام. وبابن مسعود وجاء ابن السلام خني البلا ودر حين وكلام. يا ربنا بحرمة الحباش وأمسة أنك في كل باس بحرمة الحسن والحسين جدلي في الدارين بالنارين بحرمة الخاسم ثم تاهر سفي سواهر يا محدمائر بحرمة الطيب إبراهيم أدم علي البشر والتكريما بجاه فاطمة أفتي النفس
Wallahi bi jaahi fatimata aftim nafsi.
ليبسي وبرقية وزينب فيني
Ndeysaan. Atarda wal xijaaba kulla zamani.
جاب كل زمني وأمني دنيا وأخرى بالكرم بأم كلثوم وجنبني نقم بعوس ابن حامر وارمي واقي مسروخ تقبل كلمي وبربيه وبجاء أسودي
Ndeysaan. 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 Hab li istiqaamatan wa qawwim awadi bi Aamir ibni Aabidi Rahmaani wa bi Abi Maslamatal Xawlaani.
وبأبي مسلمة الخولاني جدلي بالغفران والسعادة والحلم
Maa ngi ziar bu baax soxna May si Ndiidi ndeysaan, di jégalu képp koo xam ni ndeysaan yaa ngi bind message. Enregistré woon naa numéro yu bare bare bare, waaye téléphone bee raxasu ba set wecc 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 wecc.
وبأبي هريرة وببلال
Di tuub bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax.
لي بالنوال وبأبي هريرة وببلال وبي صهيب ربي جزلي بالنوال وتات اقبل وسني من داي سرا وجارا بأبي درداي بحرمة المقداد ثم خالدي وبي سبير أولن المقام.
Xanaa xaarandi ñaari auditeur rek yu dikk ànd Baye Fallou dikk ñaanal ñu ànd te jataay bi ci 88 628 05 54. Bitim réew mën nañoo jaar ci 33 841 21 85. Serigne Moussa Sarr ca Espagne nee na moom mi ngi topp jataay boobu bu baax a baax a baax a baax.
بأق سعد وبأق عروة زدني تمسكا بوسخا حروة بحرمة القاسم ثم قارجة زدني يقف المجتبى المناهج وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تنائي وبأبي بكر وعبد الله زدني فضلا ما له تنائي وبسليمان قني كيد لحين وكيد خيري وكن لي المعين بأمنا خديجة حبل الأمل في العلم والآداب ربي والحمل بأمنا خديجة حبل الأمل في العلم والآداب ربي والعمل بأمنا عائشة خني ما يدورني في الأراضين والسماء بأمنا حفصة البين أبت وبين ما يجر سوءا أو نكد بأمنا سينب سين ما سار منه وما بتن واجعلني وزر بمالك وشافعي وأبي حنيفة وأحمد لاستجبي بمالك وشافعي وأبي حنيفة وأحمد لاستجبي.
Salaamaaleykum. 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 Ah, kooku yegsiwul, xëy na dafa rëcc. 88 628 05 54, 88 628 05 54 ndeysaan.
وبلغني مبلغ رجالي بجاي ميكائيل أبي نعمات ونفي جل مثل قيس كرما بجاي إسرافيل أبي السماء.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Yaaram.
Ñu ziar.
Eh Fall.
Ñu ziar, gars yi dañoo daanu moo tax.
Ah Fall yaaram ndeysaan.
Barke Sëñ Fall, Sëñ Fall dañoo daane.
Message yi may jot de ñi ma ko wax ci kaw.
Ah moo mu mar rek. Jàpp ko foofu rek.
Message yi may jot ñi ma ko wax ci kaw de.
Na suñu sëriñ ñëwaat ñaar rek ñu wàcc.
Ah man de fi ñu toll nii damaa dëgërul rek waaye.
Man kay xam naa loolu di yow sax da ngaa jàppandu rek, da ngaa looy rek.
Yow xam nga ma yow.
Du suñu yaay mag a mag ba mu daanoo ba gaa yëpp daanu.
Soxna mag a mag.
Ah moom daanoo la ñëpp daanu. Billaahi.
Dëgg la, dëgg la.
Kenn kenn ki la rek. Da di kenn rek billaahi.
Dëgg la.
Bu ñuy waxtaanee doo xiif doo mar. Doo bëgg dara lu déglu rek. Waaye dañ daan wax a neex waaye dégg ko dàq.
Dëgg la.
Waaye sëñ Fall lu muy wax moom. Ay ñooñu ñaar daal waaye lépp daal da di yow.
Dëgg la.
Da di yow rek ndax xam nga ne heure bi fekkoon moom nga nekk ci yeneen. Gaa yi nekk ci yeneen rek.
Dëgg la.
Dañuy wax Lamp Fall Lamp Fall, mais imagine Lamp Fall, xoolal actualité yi am jamono yii rek. Te doo ci dégg loolu lan la ñuy waxtaanee Sëriñ Touba, sëñ bi suñu yoon wi daal la ñuy waxtaanee. Ay sëñ ay Moussa. Yokkute rek.
Xam nga lu tax? Maanaam sëñ Mountakha dafa am lum ñu dee lum ñu baaxee.
Amuñu benn xemmeemteef bu ëpp liggéey Sëñ Tuubaa, ñoom ñëpp ci lañ nekk, ci la ñuy xëy ji ci gont.
Dëgg dëgg de.
Amuñu mooy.
Gis naa sew yi ngay dóor rek. Yu sew yi ngay def noonu si suuf.
Ah.
Ah waaye yow Baye Moussa yow.
Ah, xam nga amuñu benn xememteef bu dul liggéey Sëñ Tuubaa.
Sëñ Fallou da nga koy cuq ba mu jóg fi, mais yow fi nga koy cuq.
Kooku sama xarit la moom, borom mbedd bi dañuy sàkk nañ bàyyi tur bi rek. 88 628 05 54, 88 628 05 54. Baye Fallou nag dama bëgg bu dikkee moom ñu tëjee ci xasida gi rafa'na ilal maahi alladi qad mahal husna.
Wa sahbihi wa sallama tasliman. Mawaahibu naafiu fi madaaxi saafi rabbi hu awalu liya.
Ndeysaan.
Rafaxna ilal maahi allazi qad mahal husna.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Bisimilah, waaleykum salaam wa rahmatulah.
Yaaram.
Ñu leen siyaar bu baax.
Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax.
Ah, man de ndongali Medun lañ koy wax Bokar.
Ndongali.
Medun.
Sëñ Medun.
Waaw, ndongali Medun.
Ah waaye.
Sëriñ moom def naa leen ko.
Déet, ëpp naa def, ëpp naa def.
Ah waaw, jàppale ñu nag, yéen a ngi ci liggéey bu am solo.
Baye Medoune.
Waaw, woote bi nag lu ma diis la.
Dëgg la.
Ndax dama ko jéem a forcé rek. Waaye daal jàppale ni yéen a ngi liggéeyal ku mot a liggéey. Sëriñ Tuubaa kenn la. Buur Yàlla. Sëriñ Tuubaa kenn la.
Dëgg la.
Te lii dama bëgg àdduna bàyyi ci xel. Naam, ñu ngi ci de. Ñu ngi koy liggéeyal naam. Waaye nañ ko gën a liggéeyal. Liggéeyal ko nag weesuwul ci suñu jëmm bopp yi lañ koy liggéeyalee.
Ndeysaan.
Lépp luy liggéey lu baax. Lépp luy liggéey loo xam te ni lu baax la rek, di nga ci mën a jëlee teraanga. Bu ñu laajee addiya nga mën a joxe. Sa njaboot di nga leen ci mën a dundal. Te doo nekk ci dëngte. Dañ ci nekk.
Dëgg la.
Lépp luy xeetu yàq. Ak lépp luy taal pono. Ak lépp luy taal dëkk. Ak lépp luy andi coow. Noonu ko moytu.
Dëgg la.
Ndax Sëriñ Tuubaa de amoon na pël bu mos a ñëw mu ne ko dafa am ku may xëccool suuf, wala ndongo lu mos a ñëw ne ko dafa am pël bu may xëccool suuf. Maa ngi tuub nag. Su may waxee sax di ngeen war a xam. Ndax dama koy forcer rek pour mu génn nii sax.
Bismillah.
Waaye lu muy jafe la. Mu ne ko bu muy xëccoo pël bi suuf, mu ne ko bàyyil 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 noonu daal maanaam. Mu mel ni dafa insister ne ko suuf si de mujj naa ko nangu sax ci pël yi. Mu ne ko man mbaa nanguwaale nga asamaan si. Mu ne ko ndax ñoo bokk borom de. Ñoo bokk borom de.
Wallaahi.
Ñoo bokk borom.
Ndeysaan.
Ndax loolu wax la. Su ma waxee loolu dafa am lu ma si jublu.
Dëgg la.
Gis jamono ji réew mi mu mel ni dafa mel ni luy waaj a tàkk ci benn anam.
Dëgg la, ndeysaan.
Waxuma réew mi yëpp. Maanaam Ndakaaru laa wax, su may wax réew mi. Dama ko tënk ci Ndakaaru rek.
Dëgg la, ndeysaan.
Mu mel ni politiciens yi dañoo bëgg jël réew mi ñoom def ko benn, ñoom ñoo ko moom. Te fàtte ni kilifa diine yi ñi ngi ci réew mi. Ëpp leen fi baat. Ëpp leen fi responsabilité. Ëpp leen fi ay ndonga. Yoo xam ne ni buñ leen juglee ñu jóg, buñ leen jëflee ñu jëf, te ñoom ñu ngi ne tekk. Kon nag nañ leen si rus. Noonu laa mën a rafetalee kàddu bi, nañ leen si rus.
Dëgg la.
Nañ leen si rus bi mooy ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Te gis naa li tax tubaab bi raw, man dafa mel ni gis naa ko. Mooy lu ñu war a xeex rek wala ñu war ci xuloo rek dañuy toog waxtaan ci. Léegi lu tax mënuñu toog waxtaan?
Baye Medoune.
Nongali, bisimilah.
Xam nga loolu suñ borom dañu ko njëkkoon digal sax. Bañ na boo demee ci alquran am na saar wu ñuy wax suuratu Shura. Muy saar wu diisoo. Bañ na ko ba utal ko aw saar. Yaa ngi dégg sax mu naan la yonent bi dana ko woon wa shaawirhum fil amri, na ngay diisoo gaa yi ci mbir yi. Fa iza azamta fa tawakkal ala Allah.
Macha allah.
Kon nag maanaam li sëñ Muntaxa wax rek, ñun maanaam sëñ bi lañu am, ci la ñuy xëy di ci gont.
Waaw, léegi nag ki ñi nga xam te ne moo ñu yombalal mbir yooyu yëpp bañ mën cee jot. Mooy Sëriñ Alioune Thioune.
Dëgg la, ku mat a ñaanal.
Waaw, ndax c'est la première fois may woote ci rajo Lamp Fall. Kon su ma si wootee ki tax mu mën a woote bu ñu mën maa dégg, amel naa ko njukkal.
Dëgg la.
Dama koy wax ni awma lu ma ko mën a fayee. Te mënu ma ko ñaanal tamit. Waaye Sëriñ Tuubaa mi nga xam moo tax muy def. Mi ngi koy teg bëtam. Te li muy def kanam rek la jëm.
Dëgg la.
Waaye du mos a jëm ginnaaw.
Dëgg la.
Ndax wax la de ci biir wax. Bu ñuy wax Lamp Fall te mu mat a bàyyi xel.
Dëgg la.
Mooy ceeñeer bu jolli ci lëndëm. Kenn du ko dëgmal di gëlëm.
Wallaahi.
Te jamono jii de lëndëm na de.
Waaw, lëndëm na loos.
Léegi nag Lamp Fall mooy lii leeral, ndax néeg bu nekk da ngaa soxla làmp. Foofu laa koy tëjee, maa ngi jégalu bu baax.
Ndeysaan.
Néeg bu nekk fi mu toll tembe soxla nga làmp rek xanaa.
Ci lu wér.
Waaw, làmp la sax la lay def te du dafay lanal.
Leeral.
Waaw, kon nag asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ndeysaan, jërëjëf sëñ Medoune. Ndeysaan, wallaay bég nañ ci moom lool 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 lool. 88 628 05 54. Comme moom dugg si na, xanaa benn ay des rek, su ko defee Baye Fallou dikk defal ñu dog, ñaanal ñu ñu yeewe ko. Ndeysaan, 88 628 05 54. Baye Fallou, xasida gi li ma la si doon bëgg a laaj muy bayit wii sax mooma ci ñor man.
عباداتنا فاخر عبادات خيرنا وبالله من إبليس محسبري حسنا. أعوذ
Ibadatuna faqat ibadati gayrina wa billahi min iblisa ma zikri xusna.
الرحمن وحبه.
Sunu jaamu Yàlla daa fawqa jaamu Yàlla kudut ñun.
لغير الورى ينومدي وخدمتي بسجن الحكيم طيب المكس والسكنى إذا ما تلونا آية قرآن رب
Ndeysaan. Lu jamono lëndëm lëndëm, lu fit yi dem, lu jamono rëb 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 rëb,
لنا خاد من ربي ركنا وقانا بخير
la daan baax ba tey ma ngay baax fa mu daan baaxee.
حفيظ نفى إبليس والمكر.
Jàmbaar nag amul kus dimbalee am.
ودادي لرب العالمين الذي
Ba tax na Sëriñ Tuubaa Cheikhul Xadim puukareb lislaam la. Bahabiyallahu alkiraama alxurra wa bi baqaiya nabiya sarra.
قد
Wallahi.
لخير الورى المختار ما لا يناله لدى الله مخلوق ومن يقله جنة.
Ladallahi maxluqun wa man yaqlihi junna. Ndeysaan.
لنا خاد مختار الورى من إلهنا كتابا عسيسا سنفزار بما سنا.
Wara. Ndeysaan.
لنا خاد مختار الورى من إلهنا.
88 628 05 54. Waxtu yi daanaka mat na sëkk. Xanaa benn auditeur bu duggul rek ma xaar Baye Fallou, ah moom mu ñëw, su ko defee ànd ba am naa Baye Fallou nag, waaye teewul ku ñëw ci 88 628 05 54 nga ànd ak man, ñu bokk tàllal loxo yi, tàllal ko mbokk yëpp. Baye Fallou defal ñu dog. Baye Fallou.
Est-ce que waaw soo sëriñ.
Baye Fallou dafa am xasida goo xam ne benn bëyit dama ciy yitteel lool. Waaw, benn bëyit dama ciy yitteel lool. Xam naa boo ma mayee rek ma may la nga guux meew, ma am lu ma joyantiwaat rek dikkaat ci yow.
Ay ca.
Waaw, bismillah. Waaw, bismillah. Ndeysaan, 88 628 05 54. Kooku jot naa joxe ngànt, xaaraandi ko rek ay ca. Ndeysaan.
الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Baye Mbaye Sam Mbaye.
قال شيخ موسى كليم هو قادم القديم. بسم الإله may dagaan ci Yàlla.
Maa ngi dagaan ci Yàlla ak ci barkeb Serigne Touba Cheikhul Khadim. Yàlla na sama borom dolli jàmm ak salaam
May dagaan ci Yàlla.
gu ànd ak aafiya ak sutura,
Darajaay sëriñ bu xam bay la.
dolli mucc ak muccule ci képp ku di jullit, rawatina ku yaakaar Sëñ Touba Cheikhul Khadim rek.
Moom mi defal yonent
Maa ngi lay ñaanal tawféex googu ci barkeb borom Touba. 88 628 05 54. Ah, foofu de jot naa joxe ngànt ca ma xaarandi waat. Salaamaaleykum.
Waaleykum asalaam wa rahmatullah.
Siddiquhul mukabbaru.
Ndeysaan, ndax Yàlla.
Baye Mbaye.
Waaw.
Dama lay seedeel ci àdduna ñu dégg ma, Baye Ablaye Ndiaye. Naaj bu tàng la waaxu.
Ndeysaan.
Ñëw ba fekk ma barab ba.
Ndeysaan.
Boobu sax mag ma fekk ca barab boo xam ne foofu laa doon xoolee, xam nga yaram wi daa xawoon a gaj falu.
Allahu akbar, ndeysaan.
Fa ma fekk foofu daana lool laa fa doon wuti pour xaw a ay garab ak yooyu.
Xaw a sifaay, waaw.
Waaw, waaye nag jox na ma dàll yoo xam ne yi mu liggéey yoo xam ni Moom mun naa koo sol ba doomi Sëñ Fàllu incha allah di ko sol.
Ndeysaan, yàlla na ràpp ak jàmm.
Barke Seexul Xadim, loolu moom dama koy seede ni def na jéego yoo xam ne moom dama koy bàyyi ak Sëñ Tuubaa rek.
Ndeysaan, yitte gi ak passeef bi. Xam nga nit mën naa yëkkati lu dul jeex jox la.
Waaw.
Keneen dox ca wàll ga yëkkati lu ndaw jox la, te li lu ndaw lam la jox ngay gën a sentir que ngay gën a yëg ca lu rëy lañ la yëkkati jox la.
Waaye daal yi nag li ma ci metti mooy.
Waaw.
Bu doon ay maraakis moom yu bees tax dama koy jox Baye Alioune Tine, man duma ko jëfandikoo. Lim di caraxama jaaxal.
Ndeysaan, waaye Baye Moussa.
Mbàkke.
Ñu bàyyi Alioune moom wax dëgg fa yàlla. Yooyu dina ñëw.
Waaw, moom bu doon ay maraakis moom.
Ndeysaan.
Moom dama naan Baye Ablaye na dem jox ko rek moom.
Xam nga yow ndeysaan da nga baax.
Moo ko yelloo ndeysaan.
Mës naa la ko junj ndeysaan si sa diggante yow ak Baye Fallou HLM. Ak sëñ Serigne Saliou Malika, sànq rek ñu ngi déggante mu ne ndeysaan dafa am jafe-jafe dugg ndax réseau.
Dëgg la, dëgg la.
Maa ngi lay nettali ci xare woowu ñu naan xare ak Yarmuk.
Xaswatu Yarmuk.
Am koo xamante ni ndeysaan dafa ba xare bi demee ba jeex, dafa am ay nattangoom yu mu bokkaloon xare bi. Ndeysaan mu leen wër ci xare bi.
Ndeysaan.
Bi mu daanoo ndeysaan moom yaram bi yëpp mu ngi fees ak dell ak deret. Waaye ndeysaan mu ngi jàmbaat lu mu naan. Ban koy yëkkati di ko yët, mu déggaat beneen mbokkam naan ka naan da mel ni ku mar. Mu ne dafa nañ ko jox kookee dem bay bëgg a jëfandikoo, déggaat keneen kuy woote mar.
La ilaha illallah.
Mu yëkkati ko bëgg a tàbb ca kooku, ñoom ñett ñëpp far fa suñ borom jaaree fa jël seen bakkan. Baye Moussa, xam nga ñi àndaxoon ak Serigne Touba. Cheikhul Khadim ba mu ñëwee ba dem sax ñoom dañoo defaru ci seen biir, ci jàppee kenn ku nekk sa morom Serigne Touba. Maam Mor Jaara borom saam. Sëñ Daaru Asan Njaay, ñoom ñaar niñ meloon mën nañ ko ilaa aqri, mën nañ ci junj yu baree bare, kenn ku nekk ni nga jàppee woon sa morom. Maare deytaal yi. Benn ba sëñ Maam Mor Jaar dafa yónnee si sëñ Daaru Asan Njaay. Yónnee ndaw nekk moom de daf koo namm, daf koo gëj a gis. Ci suñu nopp mën a dégg sëñ Daaru Asan Njaay bii ndaw li di dem dafa laal si sikkim bi si bijaaw bi. Taxañal ko si këyit ne ko demal nga jox ko Maam Mor Jaara borom saam. Boo demee nekk lii moo ma gane si, te xam naa ne lii bu ma bàyyiwul xam naa fu ma jëmee, moo tax mu gëj maa gis.
Te mooy mage gi.
Ah.
Te mooy mage gi.
Moom loo mooy bija mooy mage gi. Moom la Cheikhul Khadim daan wax sëñ Daaru Asan Njaay, li nga nekk bu ci wàcc di nga dem ba picc yi njanaaw yi bu ñuy déewante ngay dégg leen li ñuy wax. Bés bi mu toogee ci taatu garab gi di jàpp, dégg ñaari pitax ak benn ñaari pitax naan ñun de tey dañoo guddee, xaw ma fu ñuy jëm. Benn pitax bi naan ko xanaa kër garabu Daaru Asan Njaay gi de am na fu ñu mën a làqu ba suba.
La ilaha illallah.
Ci la ne la ma sama waajo waxoon na ngi nii. Baye Moussa. Cheikhul Khadim saaru Alxuraan yi muy 114 saar.
Baye Mbaye.
Wallahi azim daj na ay natt yu doy noonu.
Li mu suuratul Awaami.
Billahi wallahi taalaahi.
Ndeysaan.
Li sànq sëñ Fallou wax daj na loo xamante ni dañuy ak ruu génn xaj na si. Sëñ sa turandoo. Di ko yonent yàlla Ibrahima di ko misaal si maanaam gàtt goo xamante ne ñu ngi ko jël maanaam di ko fees te lawetagul ko.
Kashaatin tusbahu wa huwa hayyan.
Mu ne waat picc boo xam ne dañoo suqi ay laafam teg ko ci pool boo xamante ne mu ngi si diggante safara.
Ndeysaan.
Noonu muy biccërndikoo ci pool bi mu maanaam génn ruu noonu la mel. Sama jàmbaar ji ne mel ni téeméeri jaas yu dalandoo ci jëmmul doomu aadama.
Ndeysaan.
Baye Moussa, Cheikhul Khadim li mu am tëddul di nelaw, barki Cheikhul Khadim daf ko am ci circonstance yoo xamante ni boo koy wax sax ndeysaan yow gis nga li waa ji génn bitim réew doon wax.
Baye Cheikh.
Wallahi azim bi muy wax dama ne par force Baye Alla Faye day sërëx nduru ba dugg ci biir Baye Moussa. Billahi wallahi taala bi muy wax. Dama toog ne Baye Alla day sërëxlu, xaw ma fu muy dugg ba ci ban jaarukaay lay jaay, waaye par force day dugg.
Dëgg la.
Parce que la muy wax dafa laal bàyyi àll fay.
Dëgg la. Baye Seex Sekk la.
Mbir mi tëdd ay nelaw du ko maye de.
Nañ wàcc lal yi te dem ci der yi. Bés a ngi ñëw.
Ajjuma nag ni mu gënee si bési fadlul taxsis, maanaam loolu suñu borom moo ko jagleel ajjuma, du waaye du ajjuma lu mu liggéey. Weeru koor ni mu gënee si weer yi noonu ala ila axiri ila axiri, waaye dafa am loo xamante ni suñu borom daanaka mayew ko, da koy jaay.
Dëgg la.
Waaye Moussa, nañu nammaat suñu jaasi ittee. Seexul Xadim biñ ko laajee ndax da ngay xeex, daf ne waaw damay jihaat. Inni ijaahudu fil umami wa biitu xaal, ci sama xalima lay tàbbale li ma bëgg ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Li mu bind tey boo ko xaymaa ci dundam ak circonstance yi mu ko bindee, da nga naan kii moom lu waa ji wax bitim réew génn, des fois da koy xool ba si yàgg mu naan kala mu naan kala mu naan kala, du ko mës a comprendre.
Dëgg la.
Lim la ci may ci boppam rek nga ciy am. Suñu lamp nag moom muy maam Cheikh Ibrahima Fall, moom dafa teel a comprendre sëriñ bi. Teel ko comprendre ba pare ñu laajaat ko mu ne ndax si ndax bi nag la mu tàbb ci guy gi rek la xam, waaye la des ci guy gi moom xamu ko.
Dëgg la.
Sama jàmbaar ji Baye Sambay ne dafa am jamono fu mu toll woon nit ñi dañoo yoroon Baye Moussa jikkoy xob. Nga jël ko exemple ci garab. Xob yi day faj.
Dëgg la.
Reen yi day faj. Xanc yi day faj. Naaj day am nga toog ci biiram garab gi la keral.
Dëgg la.
Mu ne bu njëkk bi jamono sax yàqul, waaye ñi ñee ko soppi tey ci seen bon ak seeni melokaan ak seeni jikko. Mu ne léegi nag nit ñi jikko yi dëj lañ yor, ku leen jege rek ñu jam ko.
Jikko yi dëgg lañ yor, ku leen jege ñu jam ko.
Ku leen jege Baye Moussa ñu cuuj ko. Fii jamono toll, wallahi azim, ku am xol buy dund war nga xam ne ñu ngi ci ay circonstances yoo xamante ne àdduna jaxasoo na Baye Moussa.
Wallahi.
Nit ñi ñu ngi daw te xamuñu lu leen dàq. Nit ñi amatuñu patience.
Dëgg la.
Bëggatuñu dimbalee ngir Yàlla. Kenn ku nekk sam waay taxaw ci sa kaw morom moo lay gënal sam waay ji nga dimbali ko ngir Yàlla.
Wallahi.
Te lépp mu ngi ci jaam yi. Man waxuma la bëgg Sëriñ Tuubaa wala bëgg ab murid sax, waaye parce que lépp suñu borom da koo dëxañ ci jaamam yi.
Te Baye Mbaye.
Waaw.
Man satara musliman awratahu satarallahu awratahu yawmal qiyam, satarahu llahu yawmal qiyam.
Ndeysaan.
Maanaam ñu toll jamono joo xam ni Moussa yàkkamtiwul lu dul xool si kës Sëriñ Mbay rek ngir wuññi ko.
La ilaha illallah. Wér na.
Te waxtu woowu bu dee am murid laa, Sëñ Tuubaa ni woon ma lisaanaka laa tazkur bihi awra tamra in fa indaka awratun walinnaasi alsunu.
Mooy maanaam awray jàmbur ba ngay tudd.
Maanaam si kës Sëñ Mbay soosu may xool.
Sikkam soosu ngay xool, am na sikk su raw si bu nekk si sa bopp. boo Xamante ne sam waay boo ko nekkoon di ko lijjanti rek daanaka doo lijjanti sikku Baye Moussa.
Ci man. Doy na ma soxla.
Te kenn ku nekk bu defee jàngat ci boppam.
Waaw.
Gis nga Baye Moussa, xam-xam bi ëpp doole ci àdduna mooy xam nga lan dafa bokk ci lan di ko may muy méditer, toog di xalaat suñu borom.
Mooy li sëñ Seex Sekk rek wax sànq, muy toog di maam tafakkur rek.
Tafakkaru, di méditer, di méditer, di méditer, di xalaat.
Ndeysaan.
War na Cheikhul Khadim suñu borom da lay dimbali. Balaa ngaa xam dara tey da ngay xam sa bopp ba pare. Boo xamee sa bopp nag xam Yàlla suñu borom nag wan la beneen xam-xam, nga am ay xam-xam yu bari. Serigne Sam dégg naa daana gaare oto ñëw ba ci àll Louga yooyu rek, daanaka garab yu vert yeeg njanaaw yi nangam, mu dugg ci biir àll bi. Di xool suñu borom li mu bindee nature bi.
Ndeysaan.
Di méditer. Mais Baye Moussa, fi mu toll nii nit ñi am na lu leen dàq ba talatuñu toog di xalaat.
Yàlla maam Yàlla amul jot rek di bind, lu mu bind am na lu tax.
Boutique bi ma jënd léegi dama dugg di am na lu may fàggu, am na lu may fàggu, waaye ñu ngi teg weccet bi ci kaw comptoir bi, mu bëgg fa génn dem bàyyi ko. Man mi sama jëmmi bopp laay tàmbalee di wax nit ñi am na lu leen di dàq te xamuñu ko.
Dëgg la.
Waaye Cheikhul Khadim nag moom day laqukaay, day rawukaay. Mu ngi doon junj ba naan yaa faadilan fadluhu xallaahu, maanaam Cheikhul Sëñ Fàllu bonheur la, tawfiix la, ñëwul ba àdduna di soog a lijjanti mbiram moom loo ngëneelam ak bonheuram daf ko indaale. Moo tax Cheikhul Khadim naan bu tàbbi woon feneen fu dul man ma dem di ko ab dem sàkk ji moom ci moom barke.
Barke Sëñ Tuubaa.
Kon Baye Moussa ñu ngi tuub bu baax.
Ndeysaan.
Di jéggalu lu doy moom loo ci am rek day doy.
Ndeysaan ndeysaan.
Dañoo bëggoon rek dugg ndeysaan seedeel ni suñu mbokk taalibe yi liñ fi indi bind bu tooy la. Lu rafet la te jàng nañ ci. Lamp Fall moom dadul rajo, day daara. Day daara. Sànq maa ngi lay junj ne li tax ma naan la Baye Fallou naan du ñàkk cee dugg wóorul, day dëgg.
Ndeysaan.
Ndax man yàgg naa la wax ne tey su ma duggoon Lamp Fall ba génnaat suñu borom jël sama bakkan, yaay yeggali.
Dëgg la.
Loolu yàgg naa la ko wax.
Waaw, lu wér.
Ndax nit ki sa la muy dund, sa la mu nekkoon sa ba muy dund, loolu lay faatoo te loolu tamit lay dekkiwaale.
Dëgg la de.
Bu la baax tëwee àndal ak ñu baax, bu la loolee tëwee tamit àndal ak ñooñee rek.
Dëgg la ndeysaan.
Waaw, loolu mooy mbir mi.
Su ma nekkoon ca ndagar wala ga it ba ruugi rot fa it.
Te déglu ma nag ma wax la de. War na Cheikhul Khadim yowmal xiyam bu jotee kuréelkatu xasida yi kii dàq jàng xasida bu yeboo jàngkatu xasida yi nag. Bu ñu jéem a jaayante ñoom seen affaire ci seen biir. Waaye maa ngi leen di yóbbal kenn ku nekk na fa jéem a bàyyi sa morom pour dàq koo jàng, ndax yowmal xiyam kii dàq jàng xasida mooy jiitu.
Dëgg la.
Kii dàqoon na ndagar wale barki Cheikhul Khadim mooy jiitu ñi mooy ni man ndagar wale topp ko.
Yow mën na doon su kullu unaasin bi imaam yi.
Ñoo ne képp lay demee.
Dëgg la de.
Kii dàq jàng alxuraan mooy jiite ñi si des topp ci topp ci topp ci ba ci suuf. Kon Baye Moussa, yàlla nañu yàlla dolli sutura. Te may ñu kattanu dëkku li nga xamante ni mu ngi taw suñu kaw te mënuñ si dara. Kenn rek moo ñu si mën a dimbali, mooy làqu ci ronam, mooy Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul.
Mooy solution.
Billahi wallahi taala, boo làqoo ci kerkeraanam lii di taw nii tey du dal sa kaw.
Wallahi ndeysaan.
Waaye sëñ Sambay da ko doon wax, jamono la joo xamante ni saa boo si juddoo rek système bi dina la imposer boppam. Yaay xam nooy def ba génn si wala suñu borom taw féexu suñu borom dëgg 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 moo la ci dimbali, waaye pour nit mucc sax day jafe. Wallahi azim, ni jamono di doxee pour nit mucc si day jafe.
Wallahi.
Waaye Seexul Xaddim moom daan dana moom làqukaay la, rawukaay la. Bàyyi Alioune Thioune, yàlla na ko suñu borom defal ko ndëgër laay.
Amin amin amin.
Defal ko tawféex. Lamp Fall FM dégg dama ci wax ju xoromu. Ma ne leen kilifa lu mu kawe bari daraja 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 ci àdduna, ndeysaan mu wàcc liggéey, yàlla na yéex ci kilifa yi fi nekk.
Amin.
Rajo boo gis ndeysaan day def deux temps, day soppi programme. Waaye Lamp Fall moom tey bu dara xewoon sax maam Jaara mën naa xëy def ëtt bi.
Dëgg la.
Sëriñ Gueye ngoon mën naa def café gi ñu jaale ko.
Dëgg la.
Guddi gi bàyyi daaju xasida mën na ñëw.
Wallahi wallahi.
Programme am moom du soppeeku mu.
Maanaam am murit nu mu mel rek maam war nañ ko buñ ko ni woon bëri Cheikh Mouhamadoul Mountakha ngi yëg si doo soppi toogaay doo soppi colin.
Mooy tàmbali si sëñ bi te yem si sëñ bi.
Yem ci sëñ bi.
Bàyyi Alain Thioune foofu la nekk, yàlla na ko yàlla dëgëral.
Amiin barke sëñ Tuubaa.
Te wallahi azim nag na duñ ne ko sax loolee ay muñ ak yooyu, waaye gis nga ni jamono di doxee. Am na yoo xam ne yàlla na ko fi yàlla musal rek, waaye wóor na yàlla ab ndànd foy foy la rek, du dara. Waaw, te rajo bi rajo du rajo saay, rajo baatin la.
Dëgg la.
Waaw, rajo baatin am na yoo xam ne sax jarul wax, jarul addu ci kaw, waaye Cheikh sëñ Abdoulaye ba muy wax ne maanaam buñ bokkul ci rajo bi ngeen buñ bokkul ci Sénégal ngeen wax ñu ko.
Ndeysaan.
Ñu def ko boobee ca Guinée wala ba ca Mali. Léegi man damay laaj Lamp Fall cosaan bi dëgg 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 nan la demee ak Baye Alioune Thioune ak waajuru sëñ Jili Abdou Khadir Samb.
Dëgg.
Loolu moom bëgg naa ci tuuti, xëy na nag am na yoo xam ne daanaka du waxee rajo.
Dëgg la, waaw, baatin la.
Waaw, waaye daal loolu daal nañ ci def taxaw seetlu.
Dëgg la ndeysaan.
Waaw, man gis nga Lamp Fall FM bi ñu ubbee. Laa ilaha illallah jooju kuur gi di sëmbartalu di ñëw. Ba dóor si ceeneer guy dolli si ceeneer guy jolli si lëndëm gi ba dóor leer gi mu tàkk. Sama xol bés boobu ubbeeku na ubbeeku boo xam ne barki Cheikhul Khadim gisatuma lu may gën a neex ci àdduna lu dul loolu.
Lamp FM rajo bi dégle topp yàlla te maytu seytaane.
Baye Moussa.
Baye Mbaye.
Ñu ngi tuub bu baax a baax tey jéggalu.
Ñoo ko déggandoo de.
Lamp FM rajo bi dégle topp yàlla te maytu seytaane.
Allahu akbar. Kon nag loolu mooy ñëwaat rek, buñ làqoo ci moom rek lépp lépp leer. Kon ñu ngi dox nga ñu ngi tuub di Toog ngant bépp fóore boo xam ne ni dafa yaru gën ñoo xam fuuf. Fépp fu mu duggee baatu arab wala alxuraan bu damm mu xam ne dañoo juum, waaye mu suturaal ñu te nëbbal ñu suñu ñàkk passif. Waaw, lii ñuy wax ni daanaka du xam-xam, waaye dañoo bëgg rek soññante laayante biir te suñu borom bu demee ba wax lan moo tax ñu gën ci diine mooy ñun dañuy diglante lu baax di moytande suñuy morom ay tere. Te loolu bu xësee denc ci àdduna rek daanaka àdduna fi dara amatu fi. Am na ñu bëri ñoo xamante ne daanaka ñu ngi dugg ci mbir sax daanaka du seen mbon wala dara, mais dañoo gisul ku leen gindi wala dañoo gisul ku leen woo. Li Cheikh Ibra di fekkee ku jaar ci ñal gi mu xëccaat la indiwaat la teg la ci yoon wi. Waaw, ñu ngi tuub bu baax a baax a baax di jégalu.
Ndeysaan.
Waaw, képp kuy dégg suñu kàddu ñu ngi ciy tuub bu baax a baax a baax. Baye Moussa, suñu borom kàttanal ñu bu baax a baax a baax te leeral suñu yoon.
Baye Mbaye.
Waaw.
Xam nga Sëñ Tuubaa da di làquwaay boobu nga wax. Baye bay di def na am na déglu.
Qaala cheikhuna alxadim Cheikh Bamba: amarani rabbi bi an usarriha bi anni malaazun wa mafsahun man ara fi kiltay daarayni falyalus biya nazaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatuhu in shaa rabbi ubayyin.
Ñoo ko déggandoo.
Tawfeex.
Ak Taysiir.
Ndeysaan.
Jërëjëf Baye Mbaye, ndeysaan. Ndeysaan, bëgg nañ ci moom lool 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 lool, wallaahi ndeysaan. Ay ca mat na ne xanaa ñu bu kenn sa saxluwul ba tàbbi rek xanaa ci 88 628 05 54 waxtu wi mën na sënkam ndeysaan. Oh, Baye Fallou dikk ñaanal ma rek waaye.
Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Moussa Thiam, sa waay mooy doon wax Ismaïla Faye.
Baye Ismaïl, Seydina Ismaïl.
Waaw, ki nga doon jaawale ak Mbaye, ki nga Mbaye woote de moom maa ñëwaat.
Waaw.
Kontaan rek.
Ndeysaan, fay fay.
Dinañ ñaa di la wax ne fi ko jàpp daa foofu la.
Dëgg la.
Bu leen tiit, bu leen ragal, bu leen dellu gannaaw. Ku ànd ki nga àndal. Fu loola neex laaj.
Ndeysaan.
Muy Sëñ Tuubaa, dégg nga.
Dëgg la.
Bu leen am, bu leen tiit, bu leen ragal. Aliou Thioune, yàlla na ko fa yàlla yàggal ci wéeru.
Amin, barke Sëñ Tuubaa.
Ba li muy liggéey Sëñ Tuubaa yëpp mu def ko nam ko bëggee.
Dëgg la.
Yàgg Cheikh Mountakha, suñu Cheikh jëm ak mboolem taalibe yi.
Dëgg la.
Li nga yéen si liggéey Sëñ Tuubaa yàlla na ko yàlla defal.
Dëgg la.
Defal ñu ko, defal ko mboolem jur. Bu leen tiit, bu leen ragal, fi nga ko jàpp wala àdduna la dem, waaye lamp ci kanam rek. Ci kanam rek, barke Cheikh.
Dëgg la. Ndeysaan. Aïcha mu ngi noonu ndeysaan, Baye Souley ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax. Baye Fallou.
Waaw, kon de moom xam naa ne ñaan rek.
Ah, Baye Fallou ndeysaan, sànq am na xasida gu ma la bëggoon laaj de. Waaye xam naa ne fi mu toll nii moom daa waxtu wa damaa kii ndax xasida rafa'na ilal maahi allazi qad mahal husna madihan ajiban yuxjilu sajan wal wazna. Daa am bayit ba mu ci bu ma ca ñor.
Mooy ban?
Ibadatuna faqat ibadati xayrina billahi min iblisa ma zikrihi husna.
Man nii boobu moo ci gën a neex.
Waaw, ndax loolu moom lu ñu Sëñ Tuubaa fàggul muy suñu jaamu yàlla daa faw ko jaamu yàlla ku dul ñun. Waxuma ko, keneen wax ko, Sëñ Tuubaa ko wax.
Gis nga Baye Moussa, boo bëggee dégg dëgg.
Waxul ibadati faqat ibadati ibadatuna.
Jàmm waaw, jàmm la jël jàmm.
Waaw.
Loolu war naa dalal xelu képp ku di murit.
Te yokk la ak góorgóorlu.
Yokku la góorgóorlu. Gis nga, waxoon naa la, dinaa ma koy waxaat. Gis nga murit fu mu dem. Su fekkente ne sax li mu war a taxawee noonu la war a taxawee dëgg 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 dëgg. Dafa war a gën a baax. Waaw, ab murit fu mu dugg. Baax buñ ko doon baax, bu fekkoon dañ ci def examen. Murit ba fa nekk bee la war a jël.
Dëgg la.
Parce que ku toll ni Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul, sëriñ ñëpp maam Cheikh Ibrahima Fall, képp ku koy mbubboo war ngaa doon royukaay.
Dëgg la.
Ñàkk fayda nag ak xas fa nga jóge mënta paase. Ñu ne murit la nga gën faa yées.
Ndeysaan.
Barke Cheikh Ibrahima Fall, képp ko def gàcceel nga Cheikh Ahmadou Bamba, gàcceel nga maam Cheikh Ibrahima Fall.
Te ñoom duñu am gàcc mucc mukk.
Ak koo mën a doon. Te boo ca continuer, doo gudd fan. Man maa la ko wax. Ndax ñoom wax nga ko, ñoom ñooñu yëkkati nañ leen fu yàgg ibaadaatu naa. Ibaadaatu bu nga xam ne ci la ñu wone moo dem ba ay ba jeex ibaadaatu naa faaxat.
Ibadaati xayrina.
Cheikh Mat Bamba, Cheikh Ibrahima Fall noonu lañ gën a kawe képp ku dul ñoom. Moo tax ku leen bëgg a suufeel. Suufe.
Dëgg la.
Tax képp ku wuyoo murit war ngaa góorgóorlu bu baax a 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 baax.
Wallaahi wallaahi.
Loolu daal dinaa ko lancé ci Lamp Fall.
Tey
Képp ku nga xamante ni daal yaa ngi nekk ak jullit.
Tey tànqam lu bari. Maanaam tey tànqam lu baree baree bare bare.
Xam nga murit nu mu war a dem, nu mu war a doxee. Ma daytu bilaa iltifaati, bul gestu.
Dëgg la.
Murit du gestu, du déglu. Sëriñ Tuubaa bu doon gestu wala muy déglu, dug si fii.
Waaw, sëñ Tuubaa katabtu fil bahri anni laa amuddu yadi ila nasaara abidil maai wa tiini.
Abidil maa'i wa tiini.
Waaw.
Cheikh Ibrahima Fall, xam nga lu mu wax? Nee na loo yaakaar ne dégguma ko sama digganteeg Sëñ Tuubaa, dégg naa ko ba mu def.
Laa ilaaha illallaah.
La ca def sax duma ko tudd, te nee na xam na ne góor du def, xam nañ ne góor du def loolu. Loolu la Cheikh Ibrahima Fall def. Loolu la wax loolu. Waaw, nee na ba mu des la ca def, te nit ñi xam nañu ne góor du ko def. Waaye ne lu nekk dégg naa ko ba mu des loola. Kon nag képp ku leen yaakaar, man day xam naa nag nekkuma ci ndax du wax ci laa nekk. Waaye bis ma bàyyi Moussa Thiam ne ci laa ne rek, ma xam ne ci laa nekk. Waaye man day maa ngi jaayante ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall. Su ma naratee nekk fenn ci àdduna def ci sama ndund di fa gàcceel Cheikh Ahmad Bamba, Cheikh Ibrahima Fall, Yàlla na ma Yàlla moom. Man fu barke Sëriñ Bamba li ma la wax nii kay moom, man kay su ma leen mënti yëkkati fi mu nekk, du ma leen wàcce. Li ma dese ci sama àdduna de, ñaan naa ci Serigne Touba, ñaan naa Yàlla ci barke Serigne Touba, fu ma leen naree gàcceel naa fa jóge. Loolu nag moom ku bëgg fekk si ma bëgg nga kii, waaye man foofu laa toll ci ñoom.
Je suis partant.
Ah, kon moi et toi.
Ndeysaan.
Ak ku bëgg.
Dëgg, ndeysaan.
Boole naa ci sama doom Maaku Gueye, boole naa ko ci moom, xam naa dina bokk.
Ndeysaan.
Moom ak tôlier la, ñaanal ma ko, fële la nekk di liggéey, ñaanalal ma ko, Maaku Gueye sama doom la.
Incha allah.
Ñu ngi lay teewlu bu baax a baax a baax.
Incha allah.
Ñoom Cheikh Bob samay doomi nijaay la, ñu ngi fii, ñoom Cheikh Ndaw, ñoom Gumba Diouf Géejawaay. Moom daal man daal bu ma demee juum, waaye xamal ne daal bàyyi mu daal. Li ma la waxoon ci départ bi rek laa lay wax, émission bi fonkaat ko bu baax a baax a baax a baax a baax.
Bu soobee Yàlla.
Ñu nekk nañ dañ góorgóorlu rek, sant Yàlla nag. Parce que Yàlla wax ci alquran ne allah inna isballaahi humul muflihuna. Kon nag alhamdulilah biñ bokkee ci groupe ak sëñ Bamba bi.
Waaw, ala inna hizballahi humul maam kataballaahu la aglibanna ana wa rasuli.
Waaw.
Inna Allaha qawiyyun aziz.
Isbullah moom bokku, isbullah moom.
Ku ca bokkul bokk xisbu seytaan rek.
Bokk ñun génn nañ ci.
Waaw, te ñun moom rëcc nañ foofu yi.
Génn nañ, yàgg na.
Waaw, rëcc nañ foofu.
Ataltu fil bari la wax. Seytaane. Maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw ne ko waaw, loolu de am na, waaye métti moom daa mën a sonal nit, xaaral yanu ko yóbbu ko foo xam ne moom dootul xeeñ. Loolu rek mu des fa di dem ak ñëw. Cheikh Ibrahima Fall ne ko xaaral nag, mu yóbbu ko foo xam ne suul ko foo xam ne moom waxuma kenn, waaye moom dootul xeeñ kenn. Moo tax maam Cheikh Ibrahima Fall kenn mënu ko fay.
Ndeysaan.
Day Moussa.
Wallahi Baye Fallou, amiin. Waaw, allahu xayyun samadun wa baaqi jooji. Baye Fall nag booy ñëwaat samedi bëgg naa nga dugal ma ci yaa rabbana ilayka asku xaali bil Mustafa wa xamsati rijaali. Waaw, aseexi xawsi xaadiril jilaani alxaaisil ulumi wal irfaani jooji. Waaw, te mooy xamsati rijaali summa abi yazidinil bustaami al aarifil mubajjilil humaami summa tayfur bnu Isa al ali ba summa abi xaamidinil Ghazali ba xaamisuhum jooji, xaamisuhum maaruful karxiyu ahjibisil muqaddimil waliyu jooji. Waaw, yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana stajib lana bil Mustafa xayril baraya ahmada ahdirhum inda mamatiya gada. Kooku bëgg naa nag nga dikkal ma ci beneen yoon.
Baax na.
Incha allah.
Waaye yow Baye Moussa.
Mbacke.
Yow nag da nga maa bëgg a tëj borom xam-xam, man xam naa dinaa delluwaat njaareen jàngiwaat.
Ëpp naa def.
Yow dem jàngiwaat de.
Ndeysaan, yow daal la may ñaan la Sëñ Tuubaa ñaawoon yaquudu ulumal xayba rabbi muallimi.
Ay loolu de gis woo ci àggoon moom xam naa moom kon moom dana neex trop.
Sëñ bi ko bind de.
Ay baax na.
Ndeysaan.
Man de lépp loo mu bëgg a laaj man teg naa ko ci loxo Serigne Touba.
Waaw.
Mën naa am bu boobaa maam ci ak kii. Boobaa lu ci dëngit nga àggale ko rek.
Ndeysaan.
Xam nga dama lay nettali. Xam nga ci Jibril.
Ba Fallou xaaral ma kooku guddi na waaye jël ko rek.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam Diori.
Mbacke.
Ñu ngi ziar baax a baax.
Yeesal nañ bu baax a baax.
Baa lépp jàmm.
Sant Cheikhul Khadim.
Émission bi taw fexe na de.
Ku baax kooku.
Ali.
Jëwriñ Ali.
Waaw.
Di woote.
Maa ngi woote Gàddaay.
Cité Gàddaay.
Waaw.
Ndeysaan mbaa waaw ñun ñëpp a war a gàddaay de.
Ah waaw waaw.
Ni ko suñu wax gàddaay lu bon bëgg lu baax. Jëriñ Seydina Ali ñu ngi koy ziar bu baax a baax a baax a baax a baax di ziar waa gàddaay gépp rek. Baye Fallou.
Voilà.
Waaw ayca ma bàyyi nga. Daam.
عند ذكرى الصالحين تتنزل الرحمات.
Ah kooku de baat boobu xàmmee naa ko.
عند ذكرى الصالحين تتنزل الرحمات.
Kooku sama baay Ousmane Baye Fallou.
Alhamdulilah.
Baye Fallou.
Baye Moussa.
Baye Fallou sama baay bii dugg ci serveur bi de ba ma bëgg balaa jeexal na moom boroomi bagage la.
Sëñ Moussa ñoo ngi lay nuyu di leen ziare.
Ndeysaan Baye Ousmane Ndiaye.
Di leen jaajëfal bu baax a baax a baax te di kontaan ci yéen.
Baye Ousmane Baye Fallou ngi ci ligne bi nuyul ma ko.
Baye Fallou ñoo ngi lay nuyu di la ziare.
Baax na Ndiaye jërëjëf.
Parce que yéene tey fasante yow kóllëre goo xamante ni ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla bu ci seytaane am wàll ak gistal.
Amin.
Ci barke ki baax ki ngeen di waxtaanee. Ñu ñaan Yàlla sutura àddina ak àllaax yal nañ ko Yàlla defal ci barkeem.
Amin Ndiaye amin amin.
Yal nañ Yàlla boole ci hablillahi matin wa'tasimu bi hablillahi jamii'an wala tafarraqu yal nañ ci Yàlla boole ñun ñëpp ba ila yawmi diin.
Amin Ndiaye amin.
Yal na Yàlla def min al mahbubina lillahi wa li rasulihi wa li xadimihi.
Amin.
Ñoo ngi leen nuyu bu baax di leen ziar di leen kontaane bu baax.
Ndeysaan.
Waaye sëñ Moussa du ma bàyyi bu dul dama ziare di nuyu sama wëllëre sama xarit sama am di jàmm. Sëñ Abdou Latif mu sëñ Moursala Mbacke fële ci Touba.
Ndeysaan.
Soxna Kunta Mbacke tamit ñoo ngi koy nuyu di ko ziare. Waaye di nuyu tamit sëñ Omar Mbacke bu ñu ma déggee bu ñu ma déggul xam naa taalibe yaa ngi may dégg daañu leen ko eggale.
Incha allah.
Sëñ Moussa ñoo ngi nuyu sa papa di ko ziar di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala Yàlla yokk ay fanam yokk wér.
Amin Ndiaye amin amin amin.
Bi jaahi man hajja wa ajja.
Amin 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 Ndiaye.
Kontaan nañ ci yéen bu baax a baax de.
Baye Ousmane xam naa guddi na te duma la téye ndax kilifa nga dugg bi nga dugg dafa kawe ci man sedd sama xol lool.
Alhamdulilah rabbil alamin Moussa da ngaa baax te fi ngeen dugg tamit fi ngeen nekk tamit daa baax.
Waaye nag Baye Ousmane Ndiaye Yacine. Dinaa la feeñal dinaa la feeñal de.
Ëpp na am.
Ah dinaa la feeñal de ndeysaan.
Ëpp na am.
Dugg bi nga dugg dafa kawe ci man faaw ma njëkkante damaa bëgg nag nga may dongo yi.
Loo leen di baaxee loo xam ne danañ ko yóbbuloo, surtout Baye Ousmane Ndiaye Yacine, maam Sekk bi Yacine.
Tey Baye Moussa, danga ma koo ñaan.
Waaw, ndeysaan.
Tey sax du ma la dikkal ci Yaasin, mais dama lay dikkal ci naafila.
Naafila.
Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko wax lu mina layli fatahajjat bi naafilatan laka asa an yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda.
Wallahi.
Muy farata ci moom. Waaye muy sunna ci ñun ñi.
Dëgg la.
Donte am ñu koy sàggane.
Dëgg la.
Tey dama lay jox tey naafila boo xamante ni tuyaabale ak tuyóbbaale.
Tuyaaba ak tuyóbbaale.
Waaw, danga ci am Yàlla, amaale ci sa fajub aajo.
Ci zaaxir fii.
Ah.
Danga ciy am fële, am ci fii.
Waaw.
Loolu lu mu waay?
Xam nga yonent Yàlla Yunus.
Alayhi salaam.
Yàlla daf ko nattoo woon ba ci gàttal rek ba jën ba wonnu ko. Am na kàddu bu mu waxoon rek, jën ba won bëgg maanaam yàbbi ko. Ba Yàlla waxoon lawla annahu kaana min al-musabbihina labisa fi batnihi ila yawmi yub'asuun.
Dëgg la.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na hiya daawatu axi, ñu ne mooy sama ñaanu mbokk mu ñu ne mu ne Yunusa. Baat boobu laa leen bëgg indi naafila bi.
Laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azalimin.
Sëñ Moussa, soxla boo yitte boo xam ne jaaxal na la lool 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 lool. Toogal ba xaaju guddi nga dem jàpp ba set. Nga sàbb julli ñaari rakka. Ginnaaw faatihatul kitaab. Waxal laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu min azzalimina 40 yoon.
40 yoon.
Waaw, 40 fois. Boo jàppee siwum wax ko 40 fois. Boo sujjootee wax ko 40 fois, ñaari sujjoot yëpp.
Ndeysaan.
Nga indiwaat beneen rakka bi defe ko comme noona. Boo taaya, boo toogee war a taaya nga wax ko 40 fois. Nga sëlmal. Boo sëlmalee nga sujjoot benn sujjoot. Wax ko fa ko 41 fois. Nga jóg toog ñaan sa soxla, julli sent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo def nag bu ma fàtte waale.
Ndeysaan, bu mu ñu.
Sëñ Moussa.
Mbàkke.
Amul képp koo xamante ni mos naa la koo dugal nga nekk ci ay xat-xat. Yàlla ak mbaaxam.
Ndeysaan.
Dindi na ci xat-xat boobu.
Dëgg la.
Te xam nga naafila, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne Yàlla, jaamu Yàlla gi ñu koy defal mu gën cee gën a kontaan mooy julli.
Waaw.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ida qaama al Abdu ala salaati sura bil arafata yarka. Ida raka xallatu rahmatullahi yasjuda. Wa sajid yasjudu ala xadma illahi taala.
Ndeysaan.
Loolu ci julli rek lañ ko mën a am. Nga jël sa jéer yi nga mel ni yaa ngi ko sëpp, su fekk na ci ñaari ndiggu Yàlla nga ko sëpp. Loolu ci jaamu Yàlla yëpp julli lañ ko mën a am. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na foofu fan nag fal yasal fal yarxab, na nga fa ñaan loo fa ñaan Yàlla subhanahu wa taala, na nga xam ne Yàlla nangu na ko.
Wallahi ndeysaan.
Kon Moussa jox nañu la mbind moomu, jox ko mboolem taalibe boo xamante ni yaa ngi déglu tey.
Incha allah ndeysaan.
Ak keneen koo xam ne mun na koo jottali moroom na ko jottali ndax mu gën a yaatu.
Bu soobee Yàlla, incha allah.
Sëñ Moussa, alhamdulilah rabbil alamin, Yàlla yokk na sutura.
Ah Baye Ousmane, tey dugg bi de kawe na ci man kawe boo xam ni yow wax loola ci rajo daa yombul, waaye li nga dugg nii moom.
Waaw, sant Yàlla, xam nga.
Maa ngi ñaan mbokki taaliba yépp ñu ñaanalal ma la.
Mag ñi dañoo xam ne lu ma wax di wax di su ma gisee nen nag dinaa ne nen a ngi ni.
Dëgg la.
Ah, li ma dugal dafa rëy, ndax wax dëgg Yàlla ku toll na sëñ bi bu ñu nekkee di ko waxtaanee nit ñi di yàqu seen i yitte, di yàq seen i nelaw, di yàqu seen i lépp, man tamit war naa jéem a yàqu sama nelaw ngir moom.
Ndeysaan.
Kon ba wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Kooku beneen insha allahu taala.
Incha allah Ndiaye, kooku mooy.
Barakallahu fiikum.
Jërëjëf, jërëjëf ndeysaan.
Alhamdulilah, masha Allah.
Jërëjëf, kooku mooy sama baay, Baye Ousmane Ndiaye Yacine ndeysaan, maye naafila gu am solo googu nga xam ne nii yóbbal la ko def ngir taalibe yépp ndeysaan. Nee na képp ko def Baye Fallou.
Fall.
Dégg nga Baye Ousmane fi mu dugg de.
Ah, moom kay jëfe rek laa ci xam.
Waaw, naafila goo xam ni yow xam nga laa jooy laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina zalimin.
Te moom dafa gàtt sax.
Képp.
Ko yomba mokkal moom, boo ko déggee sax mokkal ko.
Waaw, moom nee na gannaaw bi 40 yoon boo sujootee 41, yaakaar naa am na ci lu ma ci rëcc, waaye nag jombul man danaa ko woowa laajaat ko mu gën a leer nga ngir bu ma toogaatee incha allah.
Boo kii bi sax boo ko dégluwaatee nii ci kii Lamp Fall bi da nga ko xam.
Bu soobee Yàlla waa.
Dañ ko xam.
Incha Allah. Kon Baye Fallou, xanaa ma bàyyi nga tëjal ñu rek balaa keneen di tàbbi.
Waaye nag gis nga loolu mu wax noonu.
Waaw.
Mooy li am. Waaye nag xam nga lu gën a dëgëral ñaan ga. Ba tax suñu boroom nangu ko. Da ko caa fekkoon.
Dëgg la.
Bàyyiwul ba jëni wanu ko mu door ko wax.
Dëgg la.
Loolu na ci gaa yi bàyyi xel.
Dëgg la.
Boo nekkee ci la neex. Def la neex, def la neex bu musiba ne kirtin. Nga naan laa ilaaha illa anta subhaanaka ba suba. Doo gis kenn.
Dëgg la.
Dañ koy nekk. Bu mbir ma fekk la ca nga jël ko, boo ko jëlee boo ne barkeb sëñ Bàmba laa ilaaha illa anta rek jëlul sax muy sori lekk mbir ma aajo ja faju.
Dëgg la.
Loolu dama ciy yokk rek pour ñu gën a góorgóorlu rek.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Xam nga gars yi sant fekk dañoo bëgg lu yomb. Buñ ko déggee noonu dañuy nekk ci lu leen neex, xëy xëy rek jël seeni kurus naan laa ilaaha illa anta subhaanaka, duñ gis dara.
Ba Asmaan de bu dee mi ngi may dégg, bëri na ñu may bind message di ma laajaat loolu, xëy na wax ji bar na, bu fekkente ne xëy na awma ndigal sax pour xëy na numéro am sañ ma ko, numéro kilifa la, waaye jombul ku ma kii rek danaa la kii ñi ko koy laajaat incha Allah.
Nañ ko laajaat waaw.
Bu soobee Yàlla incha Allah.
Waaye lu mën a am daal. Na la ca fekk rek fekk la ca, bu la ca fekkee nag fekk la ca nga jëfandikoo yeneen rek sëñ Tuubaa feeñu la.
Dëgg la.
Bismillah.
Jërëjëf kon Baye Fallou.
Ñaan gi tamit. Moom waaye baax na ci, gaaw na ci faj aajo. Waaye moom tam la waxoon ci ñaan gi rek laay wax ci gii rek. Lu ci mën a nekk daal. Na la fekk fa nga war a nekk rek. Boo ko jëfandikoo rek suñu borom mën na laa dimbali ci barke Sëñ Tuubaa. Muy allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Salaatan tunajjina biha min jamil ahwali wal afati wa taqdi lana biha jamil ajati wa tutahhiruna biha min jami sayyiati wa tarfa'una biha ila ahla darajati wa tuballighuna biha bi ahsal xaayaati min jamil xayraati fil xayaati ba'dal mamaati. Nee nañ képp ku ko jàng salaatu bi fi jaw fi leyli alfa amaratin qaddalaahu xaajatahu kainatan ma kaanat. Kon loolu am na solo.
Incha Allah.
Léegi mën naa ñaan.
Ayca bismillah.
Yow nag yaa ma ne comme que gars yi dañoo soxla ñaan goo xamante ne bii moom.
Xaasatan rek.
Waaw.
Waaw moom xaasatan rek jamono ji moom.
Comme que ci Kazu Rajab lañ nekk tey, mooy bés bu njëkk bi di gaaw. Ñaan ci barke Sëriñ Fallu Mbàkke.
Dëgg la.
Ndax weer wii nag na gars yi fàttaliku na ci la lislaam taxaw. Isra wal Miraj. Ci weer wii la amee.
Al Isra wal Mi'raj.
Ci weer wi ñu nekk ci la amee, ci la sëñ Fallou Mbàkke gane àdduna. Bu subaa bu samedi wax la ci lu bari.
Dañu lay mu ni cëpp.
Gaa yi fonk ko.
Dëgg la ndeysaan.
Tey la bis bu njëkk bi, feeg muy jeex bu kenn raf bu kenn yëngutu, loo ci ñaan suñu borom defal la ko. Ndaxte gisuñu Isra wal Miraj, xam nga lu ma ko gën a indi? Ay métit yu méttee méttee métti moo dal Rasulullah. Yàlla nag xool xam ne kii di ko dal il faut mu teral ko, mu ne kii daal xam nga laa ko mën a terale, baal ma éviter ko, dinaa la ci wax, dinaa la wax après.
Borom subhaana allazi asra bi abdihi laylan min al masjid
al aqsa allazi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa. Jeex na. Ay wàcc na.
Ci Yàlla.
Suñu borom a ko doon bégal, daf cee sonnoon. Amatul dara. Dinaa ci ñëw ak yow lépp dem. Yàlla ne kii daal nag il faut ma teral ko, xaaral léegi li ma ko mën a dama koy éviter ba mu ñëw ci man, ma ne ko nag man maay Yàlla. Moo tax sëñ Fallou Mbacke kenn du moom, nañ ci waxtaan bu samedi.
Dëgg la.
Nañ ñaan.
Dëgg la.
Barke sëñ Fallou.
Barke sëñ Fallou de ndeysaan.
Allahumma salli salaatan kaamilatan wa sallim salaaman taaman ala nabi Tanxalu bil uqda. Wa tanfariju bil kuraba. Wa tuqdaa bi alxawaaiju. Wa tunaalu bi raqaibu. Wa husnal xawaatimi. Tasqa alxamaamu wa ilahi taala alkarim. Wa alihi wa ala alihi wa sahbihi. Fi kulli lamhatin wa nafas.
Amiin yaa rabbal alamin.
Adadi kulli ma'lumin laka.
Amiin amiin amiin.
Jal bi jaayi sallallahu taala alayhi wa sallama.
Amiin.
Xuruufa xaylalati xaadiyatan li xawaaij dunya wal axirati. Amiin ya rabbal alamin. Jaay Seexna Ahmad al Fadil wal Bakir. Baax na.
Jërëjëf Baye Fallou.
Ñu fanaan jàmm.
Amiin yaa rabbal alamin, amiin. Jërëjëf, jërëjëf ndeysaan. Jërëjëf ndeysaan, incha allah. Ñu ngi koy sant bu baax a baax a baax a baax.
اللهم بأ
Di sant mboolem koo xam ne yaa ngi ñu doon topp li muy guddi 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 guddi.
على شيء محمد وعلى
Toppoo ñun suñu jëmm yii. Du gën gee am taalibe, du gën gee am xam-xam. Waaye lépp day delluwaat ci Sëriñ Tubaa Cheikhul Xadim mi nga xam ne dañoo amul lu dul moom te koy xeeñcu fu ne.
والسلام وأبرد جميع المؤمنين والمؤمنات.
Mu gënal ñu suñu lépp nag.
العالمين. يا من خال وكان حقا علينا نشر المؤمنين.
Di sant Baye Fallou moom nga xam ni ubbil nañu, ñaanal ñu Baye Fallou Gaye asalem, Baye Fallou Gaye asalem.
نشر المؤمنين.
Waaye nag beral ak cant aku nuyoo aku ngërëm.
قال وكان حقا.
Mboolem koo xam ne tàbbi nga ci jataay bi ak koo xam ne tàbbi wóor it.
Barkeb Sëriñ Saaliw.
Beral na la ak cant goo xam ne dañ koy weccee de ak ñaan goo xamante ni dañ koy jëmale ci yéen rek, moo xam ku teewloo ku teewluwul.
وجاد كل بأمن وشكر.
Su ma ko tegee ci loxol Baye Fallou Gaye Touba xaar Yàlla rek, su ko defee mu jottali ñu ko mboolem auditeurs yi rek. Ndax ku lim doo juum, da nga dul matal.
يا نسير للمؤمنين إنك.
Moom jëwriñ Baye Isaaxa, sama yaay Awa Seen, yaa Ndey Diouf, Baye Fallou Gaye, Baye Fallou Guèye ak Baye Ousmane Ndiaye mi mujjee dugg ndeysaan, borom xam-xam bu sell bi, macha allah.
يكون.
Ñu bare ngi may bind message di ma laajte ndax xëy na am na ci loolu jàpp ñu ko.
لجانا كل من.
Te loolu day méngoog salaatul xaajaati, te mooy jullik aajo joo xam ne naafila ak aajo joo xam ne loo ko fajee rek mu fajoo ko.
فورا لجانا.
Moom duggam boobu dafa kawe ci man lool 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 lool. Waaye xanaa ku ma woo ci 77 464 19 17, 77 464 19 17, incha allah di nga ma jot te danaa la ko fàttaliwaat bu soobee Yàlla. Bu boobaa balaa booba danaa ko leerluwaat ba mu gën a leer. Ndeysaan, sant naa ko, gërëm ko, tey ñaan ñu ñaanalal ma ko bu baax a baax a baax a baax, borom xam-xam bu sell bi.
كل أن الملامين غدمت سيد البراء يا أحمد والأنبياء والرسل يا.
Di gërëm mboolem ñi nekk diwaanu bitim réew, décalage horaire bi li muy sori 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 sori, li muy yaatu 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 yaatu, teewul ñoom it ñi ngi topp jataay bi.
كما أحصيت.
Baye Mayim Ndiaye, Baye Ismaïla Seck, Baye Cheikh Seck, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax a baax a baax.
السلام.
Ziar sama yaay Fall bu baax a baax a baax a baax, ziar Baye Mbaye Diop.
يا ورسل منشيا.
Serigne Bara Ngiraan ak Baye Abdoul Ahad Ndiaye Touba Espagne, ak mboolem kull koo xam ne yaa ngi ñuy teewloo foo mën a nekk rek te woote woo waaye wuute woo. Ñu ngi lay ñaanal minute bu nekk Yàlla na ko sama borom ful muy aw ay ati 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 at, te mu ful ko muy ay xéewal ci sa dund, te mu dotti la ko, te mu ànd ak wér.
وقتمتي. يسر لسيد الورى مختارا يا باخيا جانا مختارا.
Kon maa ngi fàttaliwaat képp koo xam ne xëy na ñaan googu bàyyi Ousmane Ndiaye Yacine baaxe mbokki taalibe yi ngir xat-xat yeeg jafe-jafe yeeg gàllankoor yi, te it muy loo xam ni ñun xam nañ ko ci moom. Ku ñu woo rek danañ la baaxewaat, su ko defee nga mën koo defaat incha allah. Ku ma woo ci 77 mbaa ëllu meew it da mënees na ko faa toppaat, ndax 77 464 19 17. Kon nag ñu ngi gërëm ñëpp, di balu àq ñëpp te di leen baal àq, di leen ñaanal tawféex gu ànd ak taysiir, sama borom dolli fa yàggal Cheikh Mouhamadul Mountakha ak mboolem njabootu Sëñ Tuubaa ak Serigne Cheikh Fall jëmb. Kon nag jërë ngeen jëf.
الكرام.
شرات ذي الأرض العظيم الصمدي على نبي وعلى آله والأمة.
Jërëjëf Sëñ Bamba.
رد مكائد الهدى إلى الهدى يا من أباني بمغجد.